Neexuma weddi ci wax. Yonentu daf ne seen nit bu tooñee ak buñ ko tooñee na ngeen ko jàppale. Tooñ mooy bàkkaar. Suñ la tooñee mooy ñu def bàkkaar ci yow. Ñu ne ko waa bu fekkee den ko tooñ moom xam ne nuñ koy jàppale, waaye bu tooñee moom nuñ koy jàppale? Mu ne nga wax ko dëgg te suturaal ko. Kon Pape Cheikh li nga xam ne moo ko def ci volontairement wàllu ko nit ñi du dëgg. Ñu ngi koy wax ne dafa juum, dafa tooñ, ñu ngi ko koy wax ñun soppee mi. Waaye nag secret wér-gu-yaram biñ génnee ci biti ak vie wu famille am, non den ko tooñ. Bàkkaar ba mu def mook Yàlla ci biir góor jigéen ya ànduñ ceeg moom, ñu ngi ko naan bàkkaar la, na tuub te Yàlla na ko Yàlla jéggal. Li ci des nag ñu ànd ak mooma. Nii la ñu yonentu jàngal. Man ci lii laa ne. Keneen ku am sa gëm-gëm nag sa affaire la. Man daal bëgg naa fu ngeen romb bind leen I love Pape Cheikh Diallo, dem seen yoon. Kenn mënalut kenn dara. Gis nga nit ñi nag bu caaxaan passé seeni làmmiñ ak seeni panel leen yoon, ñu am panel ku ne benn nga ne ñaar. Ñoom bu ñuy wane mboneel ak lu ñaaw, yow waneel mbëggeel. The only thing more powerful than love is hate. Amuñ droit bañ kenn. Waxoon naa leen ko démb. Dama leen ne su mbañeel mënta ñàkk, seetal li bon ci nit ki nga bañ ko, waaye buñ bañ nit ki. Dëggal leen seen mbëggeel. Li ma naan Pape Cheikh laa bëgg yëpp sax amaan naa mbëggeelam tollut ma foofu, mais dama bëgg ngeen dëgër yéen ñi nga xam ne biñ ko jàppee ba tey nelawu leen, xëm ngeen, yéen laay dëgëral. Moo tax ma saam suma bopp ne dama bëgg Pape Cheikh. Ni ma ko fonkee démb laa ko fonkee tey. Tey bu génnoon dañ koy jëli ci kaso ga. Nit nit rek la, bàkkaar bàkkaar rek la. Wax ji leer na yéen ñi ko bëgg. Dama ne leer na wala leerul? Yéen a ngi baax, yéen a ngi baax. Waaw, bëgg leen ko. Te ma wax leen leneen na, bu leen musa bañ nit ngir góor jigéen la. Loolu Yàlla jàngalewut ko fenn ci Alquran. Bañal acte góor jigéen, waaye bul musa bañ nit ci ne góor jigéen. Mu ngi mel ni def bàkkaar nga bañ ko, bàkkaar ba du sa affaire. Képp koo xam ne nag dafa ñëw ci société bi naan nekk leen góor jigéen di propagande, kooku neen ko génnee société bi. Waaye kii suturaal boppam ci biir néeg di ko def, waxul kenn dara, nit ñi dem lijjanti ko, loolu nag moom du dëgg, du yoon. Wax ji leer na. Waaw, dama bëgg ngeen am fayda. Nit ñi bu ñu leen diaboliser. Fan yi la góor jigéen xew, waaye yàgg na fi te ñoom ñëpp a ngi koy xam. Ku ne xam na góor jigéen, xam nga kenn ku ko xam te waxuñ dara. Pape Cheikh am tur, Djiby Dramé am tur, coow lu jug, ku nekk naan dafa bañ góor jigéen. Waaye nan ngay bañee góor jigéen di katt jabari jàmbur? Nan ngay bañee góor jigéen munoo jàng alquran? Nan ngay bañee góor jigéen munoo julli? Bàkkaar kay da nga koy bañ ni ko Yàlla bañee, tiyaaba nga bëgg ko ni ko Yàlla diglee rek. Waaye man maa ngi ci bàkkaar bii moom garaawul parce que Yàlla la, bëlee moom dama ko bañ bu ko kenn def, Yàlla wax nangam. Lépp lu bon dafa bon, kenn mënu koo baaxal. Lii mooy mbir mi, fii la mbir mi toll, bu leen kenn déranger. Man de benn waaye message na ma dem na ma góor jigéen nga, ma ne ko bu mag, mu ne ma wubbi nga, ma ne ko bu neex. Et après jeex na, mu ne man wubbi laa, ma ne ko waaw, léegi lu ci des? Man maa moom suma bopp, man la neex ma doon góor jigéen. Et après damay laaj ci léegi lan la suma tuun la di mu neex ma, ma ne man góor jigéen la, léegi lu sa yoon? Bu leen ragal, bu leen kenn yox yoxal loo. Nit dund na ci sida ba dee doon jigéen musta tiim jigéen. Nit dund na ci sida ba dee doon góor musta tiim góor. Lay joxe sida neen ko jàngale nit ñi te musluloo ko nit ñi te ñu dem defi dépistage. Neen arrêté. Góor jigéen yokkul dépistage, c'est pas vrai. Góor jigéen yokkul dépistage, lesbianisme yokkul dépistage. Laalante ak ku ko am moo la koy jox, sàggante ci wàllu nangam ak nangam yooyu di ko joxe, neen ko waxtaane nit ñi mucc ci. Benn watkat ci koñ nan la mën a téye benn tëndër wat ci fukki nit yu bokkul? Ñu bàyyi watkat bi foofu noonu. Da ngay toog yow Cheikh Ahmed mu wat la, boo paree amul sax hygiène yu mu ko toppatoo, noonu la koy tegee mu am deret. Yow nga ñëwaat mu wataat la ci, keneen ñëwaat mu wataat ko, keneen ñëw mu wat ko. Mais lii moo gën a garaaw góor jigéen su dee feebar rek la ñuy wax. Neen waxtaanee lii, gis nga foog ñu arrêté dof-doflu.
Ak sentiment. Non, Yàlla daf ko bañ, Yàlla dafa nangam. Non, duy demee noonu. Xanaa xamoo jigéen juy nekk ci biir néegi sëy nga di ko xas, bàkkaar boobu moo gën a diis góor jigéen. Ñaata nit ñu am jëkkër ci dëkk bi la ñuy tuumaal lesbianisme ak di leen wax lu bon? Billaahi wallahi tallaahi, jigéen bu am jëkkër bay sëy nga tuumaal ko ci mbedd, billaahi wallahi tallaahi, boroom xam-xam yépp ak may seetaan, mu bàkkaar bi moo gën a bon bàkkaar yi góor jigéen. Mës ngeen a xam loolu yéen? Mais góor jigéen yaa dafa am xaalis, ñi naan den koy xeex sax dañuy duul, xeexuñ, xaalis moo ci ne. Ñi naan dañuy xeex góor jigéen dañuy duul, xaalis a ci ne. Xanaa xamu leen bokkaale Yàlla moo gën a diis góor jigéen? Te Sénégal dañuy tànt ba mu baax di bokkaale Yàlla, ñuy fett ko maye suñu xaalis, te mu leer la ne fii bokkaale Yàlla moo fi am. Góor jigéen bu dee tey dafa am droit ñu sul ko ci bàmmeeli jullit ñi. Góor jigéen dañ koy jullee, dañ koy sul ci bàmmeeli jullit ñi. Góor jigéen dañ koy sul ci bàmmeeli jullit ñi, waaye bokkaale Yàlla bi ci réew mi gisu leen ko. Dagg julli, tàppet ne doo julli, moo gën a bon góor jigéen, ñu ngi koy def. Njabar gi ci réew mi gisu leen ko, njabar seer moo gën a bon góor jigéen. Maa ngi leen di wax bàkkaar yi gën a bon góor jigéen laa leen di tegal nii seen loxo, ngeen di ko gis muy alquran bu wér. Bokkaale Yàlla, remplacer keneen ak Yàlla, bàyyi julli, xas jigéen buy sëy, njabar, yi yëpp a gën a bon góor jigéen. Léegi nag ma laaj leen, su dee Yàlla rek a tax, lan moo tax ñu bàyyi bàkkaar yëpp oyofal ko ci yéen, diisal góor jigéen? Ba yéen seen bopp da ngeen jàpp ne góor jigéen moom da ngeen di dee. Te pourtant man Cheikh Ahmad mi dinaa toog ay temps du ma julli, wala julli jot ma dem di live. Dama bëgg ngeen xam ne bu Yàlla rek taxee, lépp lu bon dafa bon, lépp lu bon dafa bon. Mais bàyyi benn ci yu bon xacc ko gën koo bonal ci yëpp te gënta bon, loolu naafeq la. Te kat am na bàkkaar yu gën a diis góor jigéen ci ñi am xam-xam nag laay wax. Ñi am xam-xam laay waxuma ñi am xalaat ak ñi nga xam ne émotion la ñuy demee ci diine. Ñooñu moom dañuy yàq diine. Ba mujtahidun jaahilun, yàqkati diine leen xër lool. Suñu waxee nga jooy te xamoo gat ci diine ji, tus nga ci xamul. Man waxuma ak yow. Yonentu mu ne yow da ngay yàq diine, xam diine ba pare, bëgg diine ba pare xamoo ci dara. Yonentu mu ne da ngay yàq diine, man waxuma la, demal na le. Diine du émotion, diine xam-xam la, jëf la, jëf ji da nga koy sellal. Bëgg leen Pape Cheikh démb, bëgg leen ko tey. Bi muy nekk góor jigéen yëgu leen ko, ba muy juutu yëgu leen ko, bañ koy juute yëgu leen ko, seen yoon nekku ci, bàkkaaram la mook Yàlla. Li ngeen ko bëggee da ngeen ci teg seen bët, mooy wax lu neex, wax lu baax, jàpp leen ko ngir loolu. La bon ci moom am ngeen droit bañ ko, waaye jëmm ji bu ko kenn bañ. Lii laa am ci message lu ma leen di wax yéen sumay njaboot. Beneen bu ci des nag, bàkkaaru jàmbur bu leen ci sonn, te mu leer leen yéen a ngi am bàkkaar. Ni ngi dégg, man foofu laa ne. Man moom wax dëgg Yàlla, fi ma taxaw mooy bàkkaaru jàmbur su ma yoon nekku ci. Dégg ngeen di dabanaar, man ki ma doon wër sax moom nga mite di. Ma ne ko ki ma doon wëñ. Yéen dañ leen di nax rek. Waaye delluwaat leen ci alxuraan, ngeen delluwaat ci jàngale yonantu, ngeen laajte yan bàkkaar a gën a bon, ngeen laajte ko. Suñ live bi mu ngi door, jigéen ñi la, bëgguma benn góor bu fi woote. Jigéen ñi, képp ku am lépp lu la jaaxal wala soxla boo xam ne danga ci bëgg leeral, da ngay woote ñu jël la. Ubbeeguma téléphone bi, ubbeeguma téléphone bi dans 5 minutes. Yéen ñi may seetaan, yéen ñi may seetaan, dugg leen seen téléphone, Bien vrai que amu leen jot pour dem ubbi alxuraan di gëstu, dafay gudd. Ngeen bind bàkkaar yi gën a mag ci lislaam, les bàkkaar plus gros et plus mauvais au l'islam. Bu ngeen ko comprendre baax na, bu leen ma yab. Bind leen loolu, les bàkkaar plus gros et plus bon de l'islam. Bind leen, ma bàyyi français yi, ok. Bind leen list of biggest and worst sins in Islam. Bind leen ko, ngeen xool lu mu leen di jox. Bind leen loolu. Ajaratu Maam Rose Mbàkke mu nga ba France di am jom. Bind ngeen ko. Ok, léegi lan moo nekk première? Shirk, mooy bokkaale Yàlla. Ñaareel ba, rey nit bu la deful dara. Ñetteel ba mooy ñengu, mooy magic. Ñeenteel ba mooy bàyyi julli. Juróomeel ba mooy ñàkk a génne asaka. Juróom benneel ba, nga woor ba ci biir weeru koor nga dagg sa koor gi. Juróom ñaareel bi mooy bañ a dem aj. Juróom ñetteel ba mooy ñàkk a déggal sa waajur yu nekk ci dëgg. Yéen a ngi dégg? Neuvième bi mooy bàyyi say mbokk te defuñ la dara. Dixième mooy zina, njaalo. 11e mooy homosexuel. Xanaa kon li ma leen doon wax leer na. Léegi nag 11e bàkkaar leen jël def ko première Sénégal, góor jigéen, maanaam jigéen góor nii mën na sëy nii, bàyyi jabaram dem laal keneen ci biti. Xam nga nuñ koy tuddee? Góor la, sañ na ko. Mais homosexuel mooy lesbienne ak góor guy tëdd góor, jigéen buy tëdd ak jigéen. 11e position la am ci l'islam, ñenn ñi def ko 7. Léegi six bàkkaar yi ko jiitu, da ngeen mës a gis Sénégal def ci itte? Dama leen di laaj, dama leen di laaj ne da ngeen mës a gis six bàkkaar yi gën a mag Sénégal def ci itte? Kañ la Sénégal di def itte bokkaale Yàlla, bàyyi julli, rey ku la deful dara? Kañ ngeen koy gis? Shirk mooy bokkaale Yàlla. Shirk billahi, nga jël nit teg ko palaasu Yàlla. Yéen a ngi koy gis ci Sénégal wala gisu leen ko? Kañ leen ko def itte te moo lëmbee Sénégal ba nit mën a jàppee nit Yàlla? Dañuy fen, kenn ci ñoom xeexalut Yàlla. Li leen arrangé la ñuy xeex ak li leen arrangé wul. Mën nañoo tiim xale di caq-caqee taatam yi, mën nañoo tiim góor di caq-caqee taatam yi, di def lu leen neex, mais ñu ne dañoo bañ góor jigéen. Pédophile, góor jigéen a ma gënal pédophile. Mag bu responsable dem joxe tuunam ñu tëddee ko, kooku mën naa dëkk ak moom, waaye kuy foyee xale bu innocent bu ñu waroon a sàmm, mënuma toog ak yow. Te Sénégal pédophile yi boo leen fa génnee réew mi jeex nag de. Sénégal boo fa génnee pédophile yi daan foyee xale yi di tëddee xale yi, ñoom seen maanaam réew mi day jeex. Ndax amut benn xale bu nekk Sénégal, 100 xale yoo jël 80 yëpp foyee nañ leen jamono xale. Kan moo ko doon def? Ana mag yooyu ñu ngi ci biir société bi. Ñooñu moom duñ ci mës a wax. Boo ci waxee da nga war a sutura, da nga war a nangam, mais góor jigéen Yàlla daf koo bañ. Waa xale nag, mag mu dem ba màgg xam li xaraam, jël néegam tëj ko, toog fa góor ñuy juutalante, lu suma yoon. Lu tax man ma war a lijjanti loolu? Oh, xale bu ñu foyee moom ba mu màgg, traumatisme mu di ko wax pour sensibiliser moom dafay yàq fa mi, dafa war a tëj gémmiñam. Te li ma lay wax ni dafa normal ci société Sénégal. Ah, pédophile moo leen gënal lesbienne, pédophile moo leen gënal góor jigéen. Beneen bi ci des, yéen ñiy laajte liste liste liste, dama leen di laaj ci l'islam. Tey Mame Makhtar Gueye bu génne woon benn liste ne liste bii mooy liste góor jigéen ñi, waa ci mécanisme islam lan moo validé loo liste bi? Nan la l'islam di valider liste bi? Ku tëj commentaire baal ma ubbi ko. Mail bu dee yow la, c'est bon, baal ma ubbi ko. Su dee du yow, parce que gisatuma commentaire. Dama ne dama leen di laaj, man Cheikh Ahmed Cissé wala Mame Matar Gueye indi liste ni ñii ñooy liste góor jigéen ñi ci l'islam, waaye yan mécanisme la l'islam di daganale liste boobu ne liste bii baax na, man l'islam nangu naa ko? Est-ce que xam ngeen ko? Parce que moom Jamra islam lay xeexal.
Ci l'islam lay xeex. Góor jigéen Yàllaa ko bañ. Mais léegi liste bi bu ko génnee woon ci mécanisme islam, yéen boroom xam-xam yi laay wax, lan mooy daganal liste bi ci l'islam ne lii lu dagan la, nangu neen ko? Yan mécanisme? Xamuñ ko. Ñun daal xam nga luñ ci bëgg, toppkati kaa leen dañuy topp kaa liste bi génn ñu xool ku ci nekk taf ko ñu ne xas wax, parce que dañoo miin lu bon, dañoo miin naqaru doomu adama ak gàcce gu uñeeku, ñun den koo miin. Waaye bu Yàlla rek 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 taxee, premièrement, ñaata nit ci yéen ñuy xaar liste bi yéen a xam yan mécanisme la l'islam di composé ba nangu ne liste bii nangu naa ko? Xamu leen ko, xamu leen ko. Yéen daal na Mame Matar Gueye génne liste rek dëgg la. Léegi liste boobu mu war a génne depuis 2019 ci l'islam laa wax de, ku ci tuub ba génn bokkatoo ci liste bi, ndax da ko ciy boole ba tey. L'islam laay wax de, li ma war a wax maa ko gën a xam. Damay bañ a ñëw wax keneen di weddi, moo tax may laajte question yi, bu ngeen ko tontoo rek wax ji leer. Dama ne liste bi ku fa nekkoon 2019 ñu dem ba 2020 alquran dugg ko mu tuubal Yàlla, tuub ba set génn ci bàkkaar gi, kooku ci lislaam waratut a bokk ci liste bi. Mame Matar Gueye bu doon génnee da koy génnee wala du ko génnee? Su ko génnee tooñ na ko parce que tuub na. Lislaam laay wax ak yéen ci àtte shariatul islamiya. Waxuma sa xalaat, waxuma li nga bëgg, waxuma li nga bañ, waxuma ci loolu yëpp. Comme yow da nga bañ lii ngir Yàlla, Yàlla mi ko daganal nag ci laa lay woo pour ñu waxtaan ci Yàlla. Boo amul réponse da ngay noppi. Boo amul réponse ci question yi, non, da ngay noppi de. Parce que waxatuma sa xalaat, waxuma man suma xalaat, waxatuma li nga sentir ak man li ma sentir, waxuma ci loolu yëpp. Ci lislaam laa la woo, ci lislaam laa la woo. Waxi Yàlla nag boo xamul da ngay noppi, franchement. Dama ne bu dee liste am na depuis 2019, yan mécanisme la l'islam di dajale ba valable la liste bi ne lii nangu naa ko man l'islam? Xamoo ko, xamoo ko. Ok, mais bëgg nga liste bi, kon kay Yàlla taxul di xam nga daanu nga benn point. Ñaareel ba, ke ca nekkoon te tuub, buñ koy génnewaat en 2026 dafa war a bokk wala warta bokk? Te tuub bu dëgg ku ko mën a seede ko dut Yàlla. Lii rek la. Ki tuuboon waratut a bokk. Ki tuuboon ba génn ci góor jigéen waratul bokk. Léegi kan ak kan moo tuub? Beneen bi dama ne liste existé wul te du ngeen gis liste. Mais damay bañ rek ñu foyee seen xel yi ci bàkkaari jàmbur, ndax ñun ñëpp bàkkaarkat leen te gis nga dox nen de ci dee rek leen jëm. Ñun ñëpp ci dee leen jëm. Bu Sénégal yëngoo nii nag, position bii may jël ñu bari duñ ko bëgg, ndax day ànd ak saaga, day ànd ak xaste, day ànd ak tuuma. Mais bu pënd bi wuree rek lépp lu ma leen waxoon mu feeñ, lii day jeex léegi. Mais xoolal buñ naan liste beeg du liste bi, liste ak du liste, ñaata doomi gor leen tuumaal taf leen parce que ay animateur leen, parce que ñii dañu féminin, parce que ñii dañ doon xaritoo góor, parce que kii fóon na kii ci ndel, ñaata nit leen tuumaal, ñaata baay. Loolu yëpp ñu ngi koy sóoraale. Sénégal li ko gën a yomb mooy àtte nit ci bàkkaaram. Kii moo tëddee woon kii, kii moo nangam, d'accord, moo ko tëddee woon. Ci diggante bi tuub na wala tuubul? Ci diggante bi bàyyi na wala bàyyiwul? Kon maa ngi leen di ñaan yéen sumay nandite yi nga xam ne Yàlla wërsëgal na leen, ngeen ubbi seen xol yi def ci jëmm ju sell ji muy wax xam-xam ngeen di ko dégg. Yéen laay communiquer de, waxuma ak doomeeraam yi de, imbécile yi nga xam ne xamuñ dara, dañuy wër di duul ba ngoon ñu tëddi, waxuma ak ñoom. Man yéen ñi nga xam ne da ngeen di réfléchir képp laay waxal. Màndu leen ci bàkkaar yi jàmbur te xam ne dañ leen di ping pong. Góor jigéen buñ ko bëggoon a xeex mu sérieux, méthode l'islam képp la ñuy jël. Buñ ko bëggee xeex méthode l'islam la ñuy jël. Waaye téye liste naan waaw xam nga nangam, xam nga lële, xam nga lële, xam nga lii, mënta ne.
Waxoon naa démb, dem leen ngeen seetaan suma jotaay ak Pape Cheikh Diallo, di ngeen comprendre lu bari. Su ngeen xoolaatee émission bi, di ngeen xam Cheikh Ahmed mi xamoon na wala xamut, passé na message wala passé wul message. Mbir mu nekk da nga koy xeex ci stratégie fa nga ko war a xeexee, mu jeex, nga tëj ko, jàll ci leneen. Mais su ngeen demaatee def Midi Plus, Pape Cheikh Diallo, Cheikh Ahmed Cissé, ngeen toog xool fi émission bi dooree ba fu mu yem, di ngeen comprendre lees waxul te mu nga ca biir. Nag wax dëgg Yàlla, kenn ku ci nekk na la sa bàkkaar doy. Nii ñuy xeexee góor jigéen anti islam, anti islam la, islam da koo bañ. Ñun ni ma gisee ñu koy xeexee ci réseau yi, l'islam da koo bañ. Te kat ma wax leen dara, nit ku jàngut alquran, jàngut diine, parce que amul itte, julleem du ko matal, mànduwut ci nit, mu ne day dem défendre l'islam pour xeex góor jigéen, dafay fen. Kaakat buy kaala ci lu positif ci xelam mu ciy dul rek, mais munu ko munta xeex góor jigéen yaa. It's impossible, munul nekk. Na ngeen ci bàyyi seen xel bu baax, bu leen ci kenn yóbbaale. Képp nag ci société bi kuy def lu bon, di jël feebar di ko wàll ay nit, yàlla na la Yàlla weer, ndax sa weeru mooy dimbale ñi nga xam ne amuñ ko, ndax buñ ko am. Képp ku ko tey di wàll doomu aadama feebar ak koo mën a don, yàlla na Yàlla uññi sa sutura ba ka nga xam ne moom nga wàll mu faju, ndax askan wi mucc. Bëgg neen kenn ku ne nag, waaye société baa ñu gënal ñëpp, ndax man ak yow ak suma yaay ak suma papa ñoo def société. Ku yàqu sa yàqu sa affaire la, suma gémmiñ bi dama koy tëj, mais ku bëgg a yàq société bi, suñu responsabilité la en tant que ay kilifa ñu taxaw ci wax ci. Lu jaaduwul jaaduwul, lu jaaduwul jaaduwul. Man de dem naa defi dépistage. Ma laaj la, ndax yow def nga dépistage? Ndax xool nga sa wér-gu-yaram foo toll? Xool nga sa deret, sa saw ak sa tëflit? Wala déedéet, da ngay tëj sa bopp ba pare toog di wax ci nit ñi kii am naa kële amut. Yow loo am yow? Xoolal su ma leen tegalee lii, seen xol bi dina seet.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Commencé nanu wax ak naan tey rek, loolu la ñuy def. Waa lii lan la nii?
Samet noo def, yaa ngi ci jàmm? Naka yitte? Alhamdulilah. Man de jaaxle ak jàq moo tax ma message la, ndaxte duma bëgg du bëgguma dugg sa live. Xam nga rek lii moom dama préféré message la ma lay dagaan daal, nga conseillé ma daal ci li ma lay bëgg a expliquer. Maa ngi la koy dagaan, di la ko yalwaan, di la ko ñaan di jëm Sëñ Tuubaa, maa ngi la koy ñaan daal.
Maa ngi la koy may ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye na nga xam ne nag yónnee vocal ak woote yëpp benn la, ndax yëpp ci live bi la jëm. Waaw, ma ne maa ngi la koy ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, di la ko dagaan. Allo, allo.
Sama yaay sëtu Sëriñ Tuubaa la, Sëñ Masamba mi rakk Sëriñ Tuubaa, sama yaay fa la bokk. Man nag nee na laa tudd. Dafa am sama benn rakku yaay, ni jaay la ci man, may génn ak moom 5 ans, mën naa ne relation 5 ans bientôt incha Allah. Mais daal relation bi moom dama ciy souffrir bu baax a baax a baax, dama sonn.
Waa man, yéen ñiy déglu, foogu leen ne kii message personnel la ma yónnee wala Pour live bi la. Ndantey laay laaj. Glo by Maxadi. Maxadi, yow moom, yow bul ma fonto, yaa may wax lu ma war a teg, lu ma war a teg. Nit doo waxee ak moom waroo ko teg. Da ngeen exigeant trop Sénégal. Man damay live mu yónnee xaw ma. Ma teg ma dégg ma ne ndax personnel la, neel ma personnel waaye waroo ko teg. Du ñuy waxee noonu ak nit, jàng leen waxin. Moo tax seen jigéen ñi duñ am jàmm mukk. Am na noo war a waxee ak noo warta waxee, waaye waroo ko teg. Kenn du def loolu, dégg nga? Jàngal waxin, dégg nga? Dafa important. Man lu ma dal tey ba lii mënta ñëw. Turam. Allo? Waaw. Su ma lii de mu ngi may jox problème nag tey. Madame, man sa vocal bi dama foogoon ne ci live bi la jëma, mais 3 minutes 34 secondes duma ko déglu, nga jégal ma ko. Vocal su passé une minute danga may fay, mu doon session privée ñu toog waxtaan, mais awma joti déglu ko ba di la tontu. Da ngay ñëw ci live bi ñu wax ko, amul fay. Da ngay ñëw ci live bi ñu wax ko, amul fay, mais su dee suma temps personnel dafa am fay. Jërëjëf. Ma supprimer la ko, duma ko déglu. Vocal kay benn minute laa ci mën. Lay dégg mbës, xam naa ko, xam naa ne yéen a ngi may dégg. Li may vocal man laa bëgg moom mu dégg rek, mais xam naa ne yéen a ngi may dégg. Bul worry, t'inquiète même pas, fils. Mbës, yow yaay jël photo Mame Matar Gueye di ma ko defal suma live. Boo demee Sénégal dañ lay tëj kaso. Yow ku bon nga. Mbës, suma appel yi dañuy bañ. Xaaral ma xool. Mbës, yow yaay jël photo Mame Matar Gueye di ma ko jox. Bis boo demee Sénégal neen la tëj ci kaso gi. Xam ne lépp dëgg la. Ah, man lii lan la? Xaaral ma xool ndax dina ñëw. Allo? Li fu muy waxee suma noppi bi wala na nga def? Man ci jàmm, alhamdulilah. Ah?
Ahmed, ça va, yaa si jàmm?
Xay, wàccal ci suuf nga naan maa ngi ci jàmm. Góor du dugg suma live yow. Allo?
Oui, allo.
Ci suuf. Góor bu fi woote duma la jël, wax naa leen ko ba mu leer nañ. Góor du dugg fii. Allo?
Allo.
Waaw.
Allo.
Aha. Xaaral, xaaral. Même tuuti. Ak sa ababa yi, xaar ba nii ma ñëw.
Allo.
Waaw, sëñ Ahmad.
Waaw.
Ziyaare naa la.
Delloo ziar, léegi baax na.
Si sengaar njërngal tëmbal glace, yow sama nijaay nga.
Jërëjëf.
Gis naa ni nga taxawee ci jigéen ñi. Di ñu jàppale, di ñu conseil ci suñu nekk sëy. Allo, yaa ma dégg?
Yow rek la ñuy déglu.
Waaw, man de dama am problème.
Kii du góor de, baatam moo naqar rek, mais du góor.
Si baat bee nakari kay.
Non, den ne góor nga, ma ne leen yow doo góor.
Baat bi moom Nakari na. Non, duma góor, jigéen la. Man de dama am nga jàppale ma ci say bagage yi.
Su may bagaas?
Waaw, yi ngay jaay bokk.
Ah, li may jaay, dama tiit di.
Waaw, di ëpp na. Yi ngay jaay laa bëgg. yu Góor yi.
Ban ak ban nga ci bëgg? Yow far nga am far nga am wala jabar?
Balla ji de sama Man non, man jëkkër laa am, du far, jëkkër laa am.
Ok, lan mooy sa problème mu jëkkër?
Fi ma nekk nii.
Lan mooy sa problème mu jëkkër, madame? Dafa teel torop, waxal gaaw wàcc, keneen ñëw. Luy sa problème mu jëkkër? Yaa ngi baaral di benn benn, mel ni ku yàkkamtiwul li ngay wax.
Moom waaw, parce que dama ko maîtriser, moom day jubal mais du gaaw, du yàgg.
Maanaam sa jëkkër amul problème mu koddal, mais problème mu résister la bëgg la am.
Waaw, day ko dal normal mais du yàgg.
Léegi bu daanoo premier round, dina gaaw a jugaat deuxième wala du jug?
Non, du gaaw a jugaat.
Loolu néew kàttan la. Bu fekkoon day gaaw a daanu di gaaw a jugaat, kon bajo bu tooy la, mais lii néew kàttan la. Àndalaa buri moom ngay jënd, 25 000 lay jar. Sénégal ngay jëndee, ñu yónnee la ko dëkk bi nga nekk. Pour nga jënd nag, da ngay def Da ngay def 77 285 38 38.
Yow mënoo ko.
Garanti la, bu ko naanee koddalu dóor la ba ngay bëgg a dee, da nga koy delloowaat, ñu fay la sa xaalis.
Ok, d'accord, dégg naa. Léegi yow fi ma nekk nii mënoo ko livrer fii? Amoo GP fii?
Moom laa la wax ne wooteel numéro bi, ñu yónnee la ko fi nga ne. Wax naa loolu di wàccal nii, dafa teel, keneen ñëw. Allo, allo.
Allo.
Wàccal.
Allo.
Muy allo góor ci suuf, muy allo nii, bu fi woote waat de, xaaral ma ñëw bloqué la. Allo.
Allo.
Waaw madame, doo ma baal nga wax, maa ngi lay déglu.
Waaw, Cheikh Ahmed, ziar na la.
Delloo ziar. Maa ngi ci jàmm, waaw.
Allo.
Maa ngi lay déglu, madame.
Allo. Man damay sëy, mais dama am kersa. Comme bu ma nekkee sama borom ko si néeg bi, damay am kersa. Allo.
Madame, bul insister suma téléphone bi. Bu fekkee bruit bi nga ma mën a indil quand même. Yaa ngi may woo bi mooy ñeenti yoon ba pare nekk fu am bruit taxaw, bëgguma sonnal. Bul ma def loolu. Allo.
Allo Ahmed.
Baal ba live bi jeex nga woo ma, maa ngi ci live bi.
Ok, am problème. Maa ngi
Jëndkati àndala buri yi ñoo gën a neex.
+245.
Allo. Na nga def, madame?
Sëñ bi, dama bëggoon conseil.
Bu dee da nga takk casque, doo ko tekki, ma mën la conseil bu baax.
Non, takkuma casque sax. Dafa am waaju may nekkal, mais genre moom tout le temps dafay bëgg ñu def sexe, rapport sexuel, mais man dama vierge te genre musuma xam góor. Affaire bi damay ragal daal pour sekk ak moom.
Da ngay ragal mu métti, moo tax doo sekk ak moom.
Waaw.
Yow, ñaata at nga am?
22 ans.
Dëkk bi nga may woowee nii, fa la nekk moom it?
Guinée Bissau.
Ma ne ndax dëkk bii nga may woowee moom fa la nekk, loolu laa laaj.
Waaw.
Ok.
Dafa nekkoon France, dafa ñëw vacances fan yi.
Ok. Gis nga, à l'âge de 22 ans, góor takkut la, nga ne ma da nga ragal koy bi métti, moo tax joxe ko sa bopp. D'accord ma ak yow de, bébé. Xalaatal ne loolu pour yow la, waaye boo ko dencalee sa jëkkër ba jox ko ko, amoo lu gën a foor loolu. Xalaatal ne laalante ci lu dul say bàkkaar la, Yàlla daf la ko tere. Xalaatal ne bis bu la tëddee te takkut la, sa àdduna lu bari dinga ko rëccu. Amul benn jigéen ci àddina buy jox boppam góor, góor gi takkut ko te du ko rëccu. Loolu amul. Buy tey dinga ko rëccu, buy suba dinga ko rëccu. Beneen bi, koo xamul estatem, mu war a ñëw nekk français, nga ràcc jox ko sa virginité, mu wàll la feebar, foo jëm? Bu la biiralee, ndax mën ngaa yor doom? Yow mën nga yore doom? Waa léegi munoo yore doom, kattante mooy joxe doom. Keppal sa bajo bi, bu ko ko jox. Wàccal ci suuf, bu ko jox sa bopp. Munoo yor doom, boo laalantee ëmb, foo jëm? Yàq biir sax amoo xaalis bu ko def.
+221 77.
Loolu Munul nekk, bu ko ko jox, képp ko. Allo?
Allo.
Oui.
Sëriñ bi.
Nga ne lan?
Ma ne yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Temps yëpp damay nekk di gis sa live, à chaque fois ñu ma koy partagé, moo tax ma ne xaaral ma woote nag, dama amoon problème.
Massa.
Waaw, parce que dama amoon ku ma nekkal. Moo ma mag nag, parce que man li ma magee bari na, presque ay sixième rakkam laa doon maasee. Après ma ne moom bi ñu nekkee nag dañoo am doom.
Da nga nekk ak mag boo xam ne juróom benni rakkam mooy sa morom, ngeen nekk, mu ëmbal la, takku la.
Mais bi loolu amee, fekk man moom déjà dafa amoon jabar a pare.
Bim lay ëmbal yow te takkut la, moom mu ngi amoon jabar teg ko kër.
Waaw.
Ok.
Te moom ak jabaram presque sëy nañ lu mat xanaa 10 ans, 9 ans yooyu.
Balaa mu lay ëmbal, sëy na ak jigéen ji 10 ans.
Mais mosuñoo am doom. Waaw, mais mosuñoo am doom. Après nag bi ma ëmbee, bi ma ko waxee, dafa bañ.
Dafa bañ ne ëmbalu la.
Waaw.
Moom dafa fekk nga xam góor wala moo la xamal góor?
Non, moom moo ma ko xamal.
Lim la laal bari na wala bariwul?
Non, bari bariwul noonu.
Xam nga ñaata yoon la wala xamoo ko?
Ma ne mat na six fois.
Six fois la la dajji far nga ëmb.
Waaw.
Ok, baralal làmmiñ bi tuuti mu gën a gaaw naan tey dañoo impatient. Léegi bi mu la biiralee
Waaw, léegi loolu bi mu amee dafa bañ nag. Dem naa seen kër, seen waa kër, suñu waa kër dem nañ foofu wax ba sonn, mu bañ ba man sax dañ ma génne woon suñu kër.
Biñ la génnee, ku la fat wala foo dem?
Léegi bi ma génnee Suñu benn dëkkandoo fii si koñ bi rek, sama benn tante bu baax koo xam ne dama ko daan dimbali di ko, su ma amee jot daan fa dem di ko toggal, di ko defaral yooyu.
Ndeysaan, xale bu yaroo baax.
Foofu laa nekk, foofu laa nekk ba am doom. Bi may am doom, sama yaay mu yëkkati xaalis jox ma, ma dem.
Léegi bi nga amee doom ba tey waa ji nanguwul Waa ji la biiral ba tey nanguwul ne moo la biiral.
Ba fekk man maa ngi jàng. Ba nii.
Ok, léegi bi nga amee doom
Ba nii, ba nii sama doom am na 4 ans.
Bi nga amee doom, kan moo tudd sa doom?
Man maa tuddal sama bopp.
Kan nga ko tudde?
Sama benn kii, maa ngi moom ay doomu ndey lañ.
Sa mag wala sa rakk?
Parce que sama mag la, sama mag.
Ok, léegi bi xale Bi xale bi juddoo ba tey, ki la ëmbaloon ba tey nanguwul?
Góor la. Ba tey nanguwul.
Ok, lan mooy sa problème dëgg-dëgg?
Man su nekkoon man xaw ma ku ma ëmbal, bu boobaa duma si nekk di ci sonn nangam sangam, mais man moom dong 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 laa nekkaloon. Te lu nekk def naa ko, saraxu naa ko, raam naa, wax ak moom, lu nekk def naa ko, rien que pour man soxloo ma alalam, soxlu ma dara, mais juste na reconnaître sama doom, mu wut ay kayit, parce que sama doom ren mu ngi def moyenne section.
Waa ji la ëmbal
Déwén la war def grande section pour dugg école.
Waa ji la ëmbal, nu mu tudd ak fu mu dëkk?
Est-ce que dinaa mën a wax turam si fii?
Kon Kon loo fiy def? Lu ma ci mën, man katumal di dama lay dimbale. Li ma ci mën mooy jéem koo weer pour mu nangu, waaye soo ma bañee wax tur, man lu ma ci mën? Kon lan mooy njëriñu wax ma ko?
Déedéet, du question de bañ la ko wax, mais xam nga su nekkee man ak yow rek mën naa tey su ma paree jox la information yi nga soxla yi.
Non, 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 kaay, Madame, kaay, kaay, waxuma loolu, déglu ma bu baax. Dama ne yow mi moom sa bopp, joxe sa bopp ba ëmb, bu fekkee ne man da nga ñëw fekk ma suma life, wax ma ko, bëgg ma taxaw ci, nga ne doo wax turam, doo wax santam, man lu ma ci mën? Damay laaj lan laa ci mën. Na ma lii rek wax ma dara rek ma xam na ma lii nga ci mën.
Dëgg la kay.
Ah, comme dëgg la kay, da ngay seetaat sa bopp rek. Man li ma ci mën mooy xam mooy kan, xam numéro am, def na ma defoon ak masale. Bu ma waxee mu dëgër bopp, ma indi ko ci table bi, weer ko, suturaam xawee ko. Lii képp laa ci mën, guerre bi. Mais moom moo tëddee, yow leen tëddee, doom ji yaa ko yor, am na 4 ans, nga ñëw pour ma dimbale la, ba pare ne doo wax turam, doo wax santam, ne nangam nangam, mënta dem. Seetaatal sa bopp. Bés boo ko pare nga ñëw fii ñu wax ko. Am nay mbokk, am nay xarit, peut-être bu ko ñëpp yëgee wax ko dina nangu. Xale bi nuru na baayam wala nuruwu ko?
Ñoom ñaar benn lañ kay.
Waaw, su ko defee nag nga indi ñaari photo yi. Gis nga, guerre balaa yegg réseaux sociaux, den koy waxtaanee ci suuf. Bu mënta nekk nag, ba nga xam ne ni mënta ne, ñu këpp ko ci table bi. Mais ñëw ba ci man wax ak man, nëbbu sa tur yow, nëbbu turam moom, nëbbu lépp ba pare, man lu ma ci mën? Du ma police di man, plateforme laa am.
Dëgg la.
Li ma ci mën mooy ñu wax ak moom, mu nangoo def DNA, xam ne moo jur doomam, mu jël. Su ko mënut, ñu weer ko. Lii rek laa ci mën. Waaye soo ma nëbbee lépp nag, noppi, danga may sonnal rek, sonnal ñiy déglu. Dafa mel ni dañuy xam sa cas et après du am benn njëriñ. Te dama fi toog franchement pour ngeen am solution ci seen naqar ak seen jaaxle. Mais bu ko def tey, wàccal nga dem xoolaat sa bopp ba xam ne mën nga ko, nga ñëwaat. Ñëwaatal fii ci live bi na ma pare naa, yónnee ma photo yi, ma gis leen ñoom ñaar, yónnee ma numéro waa ji. Bu live bi jeexee, man dinaa jël suma téléphone woo ko appel international, wax ak moom ci xel ak yar ak dal, ndax moomu ma ko, duma kilifaam. Su ma waxtaanee nag, ma yónni ñoom oustaz Mouhamed Mbaye, nit ñu baax ñu dem ñaan ko njekk. Suñ defee protocole yi yëpp mu bañ, ñu door a ñëw nag waxtaanee ko fii, taf ko, caricature ko, ma jox taalibe yi numéro am, ñu ñoom ñu am ndigal leen, ñu woo ko, perturber ko. Lii laa ci man, nii lay demee. Man bala maa toog di wax, dafay fekk ñaan naan njekk, def naa lu ne. Leneen li tam, bu demee ba xam ne dafa bañ, nga soxla rek góor goo xam ne dafay doon bàyyi, man suma carte d'identité pour loolu rek la, ma jox la suma bos, ma bind ko. Soo bëggee mu jàngi ca école ba mu dem, moomu ma école. Soo bëggee daara, am naa daara alxuraan bu ma ko mën a yóbbu, du fay ba mi na jinati wana naas wan naa si buy tari alxuraan, doo ma fay dërëm, doo fay lekk, doo fay garab, doo fay tëdd, doo fay dara, lépp maa ko yor te Yàlla tax. Lii laa ci mën, mais lu dul lii mënuma ci dara.
Dëgg la, parce que moom déjà bi ma waxee ak moom bi yooyu yëpp mu dëgër, daf ne ma demal fu la neex, duma man duma si lii, wala mu ne ma bu may mujjee wax, daf ne ma xanaa nga dem defi test ADN ba mu leer ma. Ma ne ko yow yaa gën a xam ne man samay moyen mayu ma may dem def test ADN, te yow yaa ngi liggéey, xam nga liggéey bu baax nga yor, yaa ngi fayee ko sa xaalis.
Madame, ñun dañuy live, da ngay wàcc kat, doo ñu sonnal. Lii ma la wax yëpp, da ngay dem toog seetaat sa bopp. Explication bi jaru ko. Man aw ma déglu lu amul njëriñ. Wax naa la lii am njëriñ, demal nga defi ko te may ma jàmm. Ma répété la, dama ne.
Waxal ak moom. Nga jox ma ñaari photo yi, jox ma numéro, ma woo ko man ñaan njëkk ak teraanga. Su nangoo falilaahil hamd, su nanguwul falilaahil hamd. Bu nangoo nag pour def test, man mën naa koo fay, danaa ko fay. Muy benn. Yii yëpp nag su ko defee bañ indi ko teg ko ci table bi wax te moom deful. Ma ne la xale bi buy jàng alxuraan jox ma ko mu yóbbu ma, ma yóbbu ko suma daara, doo ma fay. Bu dee école jox naa la suma tur nga def ma bàyyi mu dem jàngi. Lii laa wax wala leerul?
Waaw, léegi mën naa la ko envoyé lépp WhatsApp.
Dafa teel. Demal nga wax ak moom, bul yàkkamti ba doo def tey. Yow suma doom nga, dama lay digal ni suma doom. Demal nga wax ak moom na ko wax na ak Cheikh Ahmed Cissé ci live bi. Moom nee na boo paree pour def test ADN moom dina ko fay. Man awma lu ma ko fayee, nga ne ko yow amoo loo ko fay ndax jigéen nga. Su nanguwul nag, nga jox ma numéro am, jox ma photo yi. Sa secret la, waruma koo xam man. Man waruma koo xam lu mooy pexe ñàkk. Bul ma yónnee photo yi tey, bugguma ko suma téléphone. Bul ma yónnee numéro am, bugguma ko. Da ngay dellu ci moom wax ak moom. Wax li nga war a wax yëpp. Su baaxul nag nga yónnee waat ma photo yi ak numéro yi, man ma woo ko yónni njekk. Su loolu yëpp demul nag ñu dem deuxième étape. Suñ demee ba nga xam ne def neen lépp bañ na, ñu joola door a jël xale bi en charge.
D'accord, waaw.
Lii mooy protocole, mais bul ma yónnee dara tey, dégg nga?
D'accord.
Bye bye ci suuf. Allo?
D'accord.
Ku fi téye ñaari téléphone di sonnal suma noppi, dama lay bloqué. Yow moom di ma seetaan, yaa fi dugg léegi ma génnee la. Soo fi téyee ñaari téléphone di bënn suma noppi, dama lay bloqué, doo fi duggaat. Allo?
Waaw, sama sëriñ.
Waa suma taalibe, noo def yow?
Waaye sëriñ bi, maa ngi ne namm la.
Mbaa yow meloon ni nee na saw ma ca France dafa fóode.
Déedéet sëriñ bi, déedéet sëriñ bi, mais tey moom dama gis ni daal tey danga mel ne ku xaw a tàng, wàññil tuuti.
Jeex na. Mais maa ngi sourire nag, pourtant maa ngi sourire. Xam nga ne bu ma sañsee damay duuse te dama sañse. Yére bi Tata Miel moo ko jënd.
Ay Waay.
Tata Miel moo ko jënd, moo tax damay reewantu nii nii nii.
Ay waay. Cheikh bi, dama laa bëgg yow daal, del reetaan rek, dégg nga, may kontaan, bul mer, dégg nga.
Jërëjëf, waaw, d'accord.
Ok daddy, love you so much.
Love you too baby. Mam Buri abe ñaati. Allo? Eh waaye TikTok nee na daf may bloqué. TikTok, lu ma la def?
Allo.
Oui.
Oui, c'est Ahmed.
Yes.
Naka mu?
Cool, cool.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Mais tu es toute beau aujourd'hui. Li yëpp si sañse bi la.
Merci beaucoup. Waaw, sañse bi. Waaw.
Sañse bi nag.
Man bu ma sañsee damay reewantu nii, damay xam nga.
Non, dañ xoolal, dañ reetaanal tuuti, ma xool, reyal tuuti.
Nga damay muuñ muuñ ma def nii waaye tamit.
Moo yaa ngi sañse.
Merci beaucoup.
Dama kontaan ci yow rek, sama xol bee sedd ci yow.
Waay waay waay, jërëjëf waay. Allo?
Allo, waaw.
Waaw.
Papa Amour, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Namm naa la, ngi ci jàmm bu baax. Man dama bëggoon benn affaire rek laal bëggoon a ñaan su ma nee nekk, s'il te plaît.
Mooy lan?
Man daal damay jaay, ma bëggoon ku ma visibilité. Dama nekk Maroc di jaay ay gofio, jàllaabe, yëpp yëpp, pour ku ci bëgg engrais am na ak détail. Yëpp dama koy jaay.
Ok, xam nga nooy def?
Ah.
Visibilité kenn moomu ko ba di ko maye. Dama bëgg nga gëm sa bopp ne yow mën nga am 100 000 abonnés. Da ngay seet koo xam ne wala loo xam ne nit ñi bëgg neen di ko seetaan. Surtout société bi, nga di ko dagg di ko dugal sa paas, comme théâtre xaalisoo, théâtre nangam, nga xam ne société bi ko bëgg, ngay dagg di dugal. Wala live Cheikh Ahmed, nga xam ne jigéen ñi lay waxal, ngay dagg di dugal parce que yow joof yoo ngay jaar. Wala live fi ku la neex ngay dagg di dugal benn 6 mois, benn 3 mois. Boo daggee live bi mu intéressant, ci ginnaaw nga taf fa sa joof yor teg. Nit ñi dañuy romb di abonné, di romb di abonné. Léegi tey nga am 20 000, 40 000, 60 000.
Ah, d'accord.
Loolu laa lay digal, nga dundal sa page bi ci stratégie bu normal. Mais man mii tey toog, bu ma toogoon ne dem leen abonné fi, nit ñi buñ abonné wu amoo dara loo leen proposé, dañ lay romb dem. Nit ñi ñoo moom seen abonné, dañuy dóor a ko di génne.
Non, comme ça ku bëgg pour engrais yooyu.
Non, xam naa li nga Xam naa li nga Danga ma laaj kay, dama lay dimbale. Mais li nga bëgg ma wax ko, dinaa ci ñëw.
D'accord, waa.
Mais li ma lay waxaale dafay jëriñaale keneen kuy déglu ci 3700 personnes yi fi nekk.
Dëgg la.
Page dafa am nuñ koy dundalee. Yenn saa yi nga gis ko dem jënd paasu 1 million 500 abonné, bu posté du am 1000 vues.
Dëgg la.
Mais da ngeen di am stratégie. Stratégie boobu nag, loolu ngay def ba dundal sa page bi ndànk-ndànk. Page bii tey ma téye mu am 1 million abonné nii, ci benn la commencé woon. Benn bi mooy màgg di màgg ba 1 million.
Dëgg la.
Donc kon ñaan visibilité mënul nekk benn. Ñaareel bi, lu jëm yow ci sa jëmmi bopp. Defal sa vidéo jox ma ko, ma postel la ko. Tey posté naa ñaari vidéo.
D'accord.
Loolu nga bëggoon a dégg?
Loolu laa bëggoon wax.
Waaw, da nga ciy def sa numéro nga yónnee ma ko, ma postel la ko.
Jërëjëf, kontaan naa.
Soo ko defee léegi ma posté ko léegi fi ma toog.
D'accord, incha.
Sénégalais day ñëw laaj la idée, nga wax ko lu baax, mais moom li mu bëgg dégg rek lay dégg. Moom li ko indi mooy dafa bëgg ma postel ko, wax nit ñi ñu jënd. Mais maa ngi koy wax noo xam ne su ëllëgee sax dootuma soxla moom, mais bëggul dégg. Kenn xamul noo koy waxee.
Salaamaaleykum.
Waaw, jama fo free.
Salaamaaleykum.
Jama, yow moom doo ko mës a am Fo free yow mu naan fo free ni nga bëggee lu yomb yow.
Sama sëriñ. Sama sëriñ bi, ziar naa la.
Delloo ziar. Numéro Tigo biy woote nii découragé, du ma la jël te bu ma paree bloqué la. Madame, nga ne?
Ziar naa la, ziar naa la, sama sëriñ bi.
Delloo ziar.
Ah, di lay sant bu baax nag si bisi xasida bi ñu nekk nii.
Jërëjëf.
Di lay ñaan ci bàkki Sëriñ Saliou rek.
Radiyallahu anhu.
Dañ def, waaw, dañ doon def benn ndogu bii mooy 2 ans.
Dëgg la kay, weeru koor jotagul, wàccal ci suuf. Allo, profito di jàllale noonu.
Allo.
Na nga def?
Waaw, sëriñ bi, ñu ngi siyaar.
Naka jekk ma ne yow góor nga. Numéro Tigo dama juum ci suuf. Allo.
Allô?
Oui.
Allô, Cheikh bi, ça va?
Ça va très bien.
Cheikh bi, dama soxla woon sa avis ci benn affaire.
Nga ne da nga soxla suma affaire yooyu ci benn affaire wala waxoo loolu?
Non, dama soxla sa avis laa wax.
À mon avis, à quelque chose, il faut parler français bien, mon amour.
D'accord.
Oh, tu veux mon avis quand même?
Oui.
D'accord. À quoi?
Du coup, ma wax français wala bu ma wax baax na?
Non, mën nga wax wolof parce que ñiy déglu ñoo déggul français, mais man dégg naa français.
Ok. Man en fait, des fois daf may dal ay yenn moment yoo xam ni genre du ma nekk, des trucs comme ça. Léegi man genre moment yooyu su ma dalee souvent sama xel day ñëw ci genre sama yaay, ay yenn affaire yu ma daan wax ba ma nekkee xale ou des trucs comme ça. Te léegi man damay laajte est-ce que man dama égoïste, parce que benn côté moom loolu wax na ma ko y a longtemps, mais man genre lu ma mën ci daal dama genre loolu dafay ñëw sama xel sans ma bëgg ko, mais dafay ñëw sama xel tout le temps, tout le temps, et je me dis peut-être que maa moom léegi genre ça va, dañuy waxtaan normal, peut-être dama war a fàtte wala man dama égoïste et mënuma jàll si loolu.
Oh, madame, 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 Oh, madame. Li ngay wax da nga ko codé de trop. Ubbil frigo bi, glace bi génn, ma xam li ngay wax. Li ngay wax yëpp di nga wax ba pare du ma comprendre. Da nga koy codé.
D'accord.
Non, da ngay ràcc li nga bëgg a wax mu leer, ma tontu la, mais sa code yi dafa bari.
D'accord.
Maa ngi lay déglu cinq fois nga codé. Donc su code yi bari rek, man bu ma la tontoo si code doo ma jëli.
D'accord.
Léegi respire-toi, respire-toi et recommencer ton histoire. Bul ko côté, nga def ko ndànk-ndànk, d'accord? Léegi lan nga bëgg a wax exactement?
Genre man ba ma nekkee ba pas xale xale sax, mais man sama yaay souvent Non, mi ngi dund, mi ngi dund.
Sa yaay dafa dee wala mu ngi dund? D'accord, yàlla na gën a gudd fan. Léegi bi nga nekkee xale, waaw, lu xew?
Amiin. Moom buñ daan xuloo wala ay yenn affaire yu ndaw sax, moom du hésité di ma wax ay genre yow su ma xamoon dama lay rey hôpital ba, yow nga deewoon sax moo gën ki ngay dund.
Très bien. Très bien.
Yow.
Sa yaay daf la daan wax kàddu yu ñakkas. Point boobu leer na. Léegi continuer.
Voilà, daf ma daan répété yoolu tout le temps, tout le temps, tout le temps, mais genre léegi maag moom ça va un peu, mais man su ma toogee comme genre du ma nekk, damay am des fois ay mood yoo xam ne du ma nekk, damay toog ay semaine, loolu dafay ñëwaat tout le temps sama xel bi, malgré que léegi am na presque 22 ans. Je me dis man est-ce que man maa égoïste na, war naa fàtte loolu?
Wala je ne sais pas en fait.
Maanaam li nga bëgg a wax mooy soo nekkul da ngay xalaat li la sa yaay daan wax, nga mere sa yaay, nga jéppi ko. Loolu nga bëgg a wax?
Waaw.
Ok, wax bi leer na. Léegi continuer ak ban point?
Non, loolu laa bëgg xam daal, parce que ndax genre est-ce que loolu man lu baax la, ndax est-ce que dama ko war a baal, on passe à autre chose, wala si ce qui m'arrive man c'est normal, parce que mënuma fàtte yi ma daan wax yëpp ak yi may daan def yëpp.
Ok, kay. Yaa ngi dem salle de musculation wala dooy dem?
Déedéet.
D'accord. Yaa ngi jël vitamine D ci jamono sedd bi wala doo koy jël?
Non.
D'accord. Yaa ngi julli waxtu juróom wala dooy julli waxtu juróom autant?
Si, damay julli, damay julli.
D'accord, foofu baax na. Yaa ngi ci relation sexuelle wala nekkoo ci?
Non, man musuma am copain, musuma am dara en fait.
Ok, léegi nag gis nga sa problème yëpp du si sa yaay de. Gis nga xeli doomi Adama mooy demee soo nekkul liñ la doon tooñ rek ñi ngi ci ngay bàyyi xel. Duma la wax noo jéggal ko, fàtte ko, kon damay iri sa concentration ci sa yaay, te sa yaay du problème bi fii, yow yaay problème bi.
Ok.
Da ngay dem salle di entraîner, boole kook sa jàng bi, sa liggéey bi, del jël vitamine D. Fi nga nekk dafa sedd, da nga dépressif actuellement ni moo tax mënoo expliquer li nga expliquer. Problème bi du sa yaay, yow yaa nekkul. Mais bis boo nekkee dooy am problème ak sa yaay, da ngeen di kafree mel ni du moom. Bis boo nekkul rek nga mel ni ku am rab, rab yu yóbbu la ci sa yaay. Sa passe négatif yi di ñëwaat ci yow ndànk-ndànk, te sa yaay rek la, ndax moom nga xamoon moo doon xeex ak yow. Loolu cofeel la, sa yaay dalaa bëgg. Mbëggeel bi mu la bëgg moo tax mu daan agressif ci yow noonu. Xam nga yaay dina toog am cofeel ci doom ba du mën a contrôler émotion. Yow damay dëgg sa ndey, yow doonoo ko baax, su ma xamoon sa xoj sa ndey ci hôpital bi. Ah, su ma xamoon xoj sa ndey, loolu dafa frustré rek. Mais kàddu yi nga xam ne sa yaay la koy, boo ko jàppee da ngay juum. Mais pourquoi tu cherches pour connaître l'amour derrière cet mot?
Mais xam nga
Mbëggeel bi sa yaay denc ci xolam, mës nga ko bëgg a lijjanti pour xam ko?
Mais xam na genre loolu xam na Moom yooyu genre.
Question la. Question la, Laajul explication, tontu rek la. Dama ne ndax mbëggeel gi sa yaay denc ci kàddu yi, ndax bëgg nga, ndax mës nga ko lijjanti pour xam? Question la.
Non.
Très bien, foofooy sa erreur nag, foofu mooy sa erreur. Yow kàddu yi rek nga jël. Non, mais mbëggeel gi nekk ci ron kàddu yi, boo ko xamoon rek xam ne sa yaay musu la bañ. Eh.
Ok.
Sa yaay bu la bañoon du la taxaw ni mu lay taxawoo. Leen waxante dëgg. Sa yaay jëlul sa lumière, yàqalul dara ci àddina. Te yow lan nga daan def ba muy toog rek di la saaga?
Loolu laa bëggoon wax, genre ay trucs yoo xam ne yu banal, comme ma joxe benn exemple, comme benn jour sama rakk dañ ko jëndaloon comme benn yére bu bees.
Lu mel
Léegi man jëndaluñu ma. Léegi après ñu ñëw, yére bi jànk bi fóot ko, yére bi am eau de javel. Léegi moom mu ne man maa eau de javel yére bi parce que aw ma woon, te Yàlla xam na ni man eau de javel ma yére bi.
Non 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 xaar xaar Non, kaay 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 kaay. Sa comportement fiir bi nga fiir bañ jëndal sa rakk, nga waroon a kontaan di ci manière mel ni imbécile ci biir kër gi, moo tax bi eau de javel taxawee, xelam comme nit rek mu jàpp ne yow yaay def yi fi doomaraam yooyu. Mais loolu du dara nag, da nga fiir rek.
Mais
Tu sais, non, attends, tu sais que yow da nga fiir, xam nga da nga bëggoon ñu jëndal la sa rakk la affaire yooyu. Loolu la.
Mais Dama bëggoon eggali fin bi.
Non, phrase bi jarul mu yegg, jarul mu yegg, xam naa li nga bëgg a wax.
Après Non, parce que jour boobu daf ma dóor, mu jël ceinture def ko sama cou bi ba ma xam ndax loolu kese.
Si. Non, dóor yi moo dal rek. Xam nga nit da ngay bëgg a dóor nii rek, deret génn te doo ko tey. Mais sa yaay du toog di la dóor. Su bëggoon nga xam du la dóor ceinture, ceinture du xam loo nit. Bu bëggoon nga xam day jël et fëgg la ko réel nga xam, mais bëggutoon loolu. Ak incident la quand même. Nit dem na di mbéj doomam sax, mu laal bët bi, bët bi toj wala bëñ bi. Mais su doon intention, yow xam nga ne ceinture du xam loo nit. Yow xam nga loolu bu baax. Mais da nga tiit, affaire bi ëpp doole, nga xam. Loolu la rek. Mais du sa yaay dalaa bëgg. Te li ma la wax rek, yow yaa nekkul, yow sa bopp yaa nekkul, mais bis boo nekkee rek doo xalaatee nii.
Ok.
Ok, léegi pourquoi tu n'es pas les copains?
Parce que Xaw ma man, xaw ma sax lu tax aw ma man, aw ma copain, aw ma xarit, aw ma dara en fait dans ma vie.
Ah non, ah non, ça c'est pas bon, c'est pas bon. Il faut ma may la copain ngeen di waxtaan, tu vois, dem jëndi glace ñëw nekk. Li yow, lan mooy sa genre type d'homme?
Man, bah je sais pas.
Tu sais pas ban góor nga bëgg?
Bah bu jullite rek, bu baax.
Ah. Est-ce que tu es là avec passeport français ou séjour ou carte d'identité sénégalaise?
Non, non, c'est chaud.
Séjour de 10 ans?
Ouais.
D'accord. Donc léegi yow yaa nekkul, da nga fragile, da nga nekk en dépression actuellement. Il faut avoir pour ni ñu xoolee seeti psychologue, il faut.
Il faut que j'aille voir le psy.
D'accord, très bien. Non, yow nag tuuti ko doon nga jege suma xam-xam ci français, mais des na ba tey. Li li nga bëgg dëgg-dëgg mooy nga waxoon ma déglu la sa naqar ba mu pare nga comprendre.
Ok.
Non, mais temps boobu amul ci live bi, mais déglu li ma la Déglu li ma la wax que sa yaay bañu la.
Si, je sais, je sais.
Ton maman ne déteste pas, elle aime toi beaucoup, mais c'est juste elle a frustré. Quand elle a frustré, elle est dehors et tu es xëm, mais bon, jàpp ci dara quand même.
D'accord.
Jàpp ci dara. Yaay ju baax nga am, yaay ju baax nga am, te su dund bi yàggee tuuti di nga xam ne yaay ju la bëgg nga am. Bul mus a jàpp ne daf la bañ.
D'accord, merci beaucoup.
Tu es la plus belle mère du monde. Il faut essayer d'apprécier ton maman.
Merci, cher.
Et elle n'est pas mauvaise, c'est juste elle est incapable de contrôler sa émotion envers toi.
D'accord.
Donc c'est ça, mais à part ça, nit ku baax la.
Ok. D'accord, merci beaucoup, cher.
Bul ko jàppal mer, dégg nga?
Ok, bàyyi naa.
Ah, bàyyil. Mais yow kenn yaa dëkk?
Non, man ak sama mag bu góor ñoo dëkkoon, mais voilà, léegi nekkatu fi, man kese maa dëkk.
Ok, mooy yow kenn yaa dëkk rek, madame. Lu tax nga compliqué ci réponse yi?
Waaw.
Tu sais que tu vis seul et tu vis seul, tu vis pas avec personne, mais tu m'as dit non, man ak suma mag ñoo dëkkoon, dem na, ñëw na.
Juste que de temps en temps day def
Mais non, il faut se jouer Oh d'accord, ça c'est pas bon, ça c'est pas normal.
de temps en temps day def ay aller-retour.
C'est normal, mais à l'âge de 22 ans, je vais essayer pour te présenter quelqu'un aux France et je vais présenter une de mes bébés aux France, Adji Mati Ndiaye et Marème Sène. Elle est âgée pour devenir ton deuxième mère, Marème Sène. Dabana, c'est une vaurien bu tekkiwul dara, boo xam ne viam dafa lox, dafa torox, mais quand même elle va essayer de parler avec toi pour que nga fàtte, pour que tu sais que tu n'es pas seul. Il y a beaucoup de nandité, il y a beaucoup de nandité aux France, hein. Je connais beaucoup de nandité avec esprit ouvert. Je vais essayer pour présenter quelques avec mes nandités. Je t'ai envoyé le numéro de Adja Mati. Il faut appeler Adja Mati pour te dire suma papa moo ma boole ak yow, cheikh bi. Elle veut parler avec toi. Adja Mati, c'est un bon garçon, bon nit ku baax la.
Ok, d'accord.
Adja Mati Ndiaye.
Ok.
Donc ça, c'est le numéro de Adja Mati Ndiaye. Ça aussi, c'est le numéro de Mariam Sène.
D'accord, merci.
Elle est très intelligente, cette Mariam Sène. Et elle est femme âgée, mariée avec trois garçons. Mariam Sène, ça c'est Dabanaar. Daba moom, boo bëggee taxawaalu, nga bëgg a dem lekk galaas, Daba mën na ko. Moom amul benn njëriñ ci àddina, waaye mën na taxawaalu ak yow foo bëgg a dem. Adja Mati mën na wax ak yow, Mariam Sène mën na wax ak yow comme yaay di la conseil.
Merci beaucoup.
Da nga soxla ay nit ñu wër la, te xam nga man maay seen sëriñ. Man fu ne am naa fa nit ñu baax, am naa fa ay caga, am naa fa bandi, am naa nit ñu bon. Ñi ma la booleel ni nit ñu baax leen, mais bu fekkoon jeeg nga nii, mun naa la boole ak ay xale yu góor yu la mën a dimbale. Même Ibet mu nga France, mais moom addunaam dafa lax, day wër di dagg laay fi rek di dugal.
D'accord.
Oli bu Youssou Ndour, yónnee ma sa numéro, dama ko perte.
C'est ça. Mais balaa ngay wàcc, taasul ma wala nga léebal ma, sinon doo wàcc live bi.
Non, mënuma.
Non, mën nga taasu français quand même.
Taasu français loolu, est-ce que am na?
Ah, amul.
Non, mais quand même merci beaucoup, ça m'a fait beaucoup de bien, Cheikh bi.
C'est sûr. Je te embrasse.
Merci beaucoup, je vous embrasse aussi.
Ma ne ko je te embrasse foofa toj. Allo. Allo. Ahmed Gueye réew nga mu naan ma Français mbër.
Allo, oui.
Yaa fi gis français mbër. Noo def yow?
Maa ngi fi, sama sëriñ.
Macha Allah, lu la fi indi?
Xanaa xaw a jaaxle rek.
Massa, lu la jaaxal?
Sooy se dama nekk xale. Tollu naa ci sëy. Am na sama yaay koo xamante ne peut-être présenté naa ko bu yàgg.
Baal ma.
Bëgg na ko.
Baal ma. Commentaire yi koo ngeen am na kenn mu ne ma bis bu ma dee bul tiim suma niw di làkk français damay jukk. Kenn bind ma ne ma français yi xool ci Yàlla. Dama bëgg ngeen respecté ma, xam ne seen commentaire yi yabaate la te man ak yéen sekk ñu yabaate. Madame, baal ma àq ci lu ma la dagg. Waxal loo wax nga ne.
Amul problème. Dama ne bi ma présenté sama yaay kooku yàgg na.
Da nga am far nga présenté ko sa yaay.
Waaw, mais yàgg na daal.
Yàgg na mooy ñaata weer wala ñaata semaine wala ñaata at?
4 ans.
Bi nga présenté góor gi nga bëgg sa yaay ji la jur ba tey ñi ngi ci 4 at.
Waaw.
Ok, après?
Boobu ba tey tamit moom moo ma waxoon pour ma yóbbu ko sama yaay, waaye bi mu ñëwee dañ ko wax ni ko duñ ko may te këram parewul genre.
Sa yaay daf ko ne du la maye yow nga sëy ci moom fekk safar bi këram parewul.
Non, sama yaay waxul loolu de.
Ku wax loolu?
Mbokkam yi ñoo wax loolu.
Mbokkam yi ñoo ko ne du Takki jabar lu mooy mu pare këram gi.
wax loolu. Waaw, ndax ñoom duñ yoral kenn jabaram.
Dëgg la, nangu naa.
Dañoo wax dëgg.
Ak lan?
Léegi nag boobaak tey tamit dama gis ci moom yenn changement.
Bi nga ko yóbboo ci sa yaay la la tëddee ba pare wala balaa nga koy yóbbu sa yaay fekk na mu commencé di la tëddee?
Non, ñun ñaar musuñoo tëddante de, musuñoo def sax yenn yi.
Madame. Kenn du la juger fii. Boo ma nëbbee mën nga ñàkk am dëgg bi nga soxla. Boo nekkul à l'aise ci live bàyyil ba wàcc nga wax ak man.
Non, defuñu dara.
Nangul naa la loolu, defu leen dara. Léegi.
Léegi boobaa léegi nag damay gis ci moom yenn saa yenn changement vu que newul sax nag Sénégal. Bi muy ñëw vacances la ñëwoon, ma présenté ko sama yaay, mu ni naa ko yóbbu foofu ñu présenté ko mu am soxna doobi ñibbi. Léegi boobaak léegi ñëwaatu ko fi, mais année bii nii daal dama gis ci moom changement yu bari yoo xam ne moom xaw na ma bett, mooy loolu. En plus ci même année bii nii tamit Yàlla daa mel ni dafa ubbi sama wërsëgu góor daal, boroom wërsëg bu nekk ñu ñëw si man, ngi ñëw si man bëgg jabar daal, te man teewuma yóbbuwaat kenn suñu kër di waxaat waxi kooku dafa bëgg jëkkër, bëgg jabar.
Bi mu changé ba léegi kañ la?
War na toll si un an de. Des fois mu toog ay jour du woote.
Ok.
Bu wootee ni la dama jàppoon genre.
Yow ñaata at nga am?
Am na 26 ans.
Bi nga amee 22 ans nga nekk ak moom ba tey?
Waaw.
Ok, mu ngi lay yónnee xaalis weer bu dee wala du la ko yónnee?
Non, bu amee moom dina ma yónnee, wala man ma wax ko lii laa soxla, dina ma yónnee. Mais tënk ko si weer.
Ok, léegi ñi lay doxaan ñi lay doxaan da nga leen di invité, nga ubbil leen buntu, wax ak ñoom, laaj leen mbirum jabar buñ doon takk nu muy demee, nga dem seen kër xool ba mu baax, nga laaj ko ba mu pare, ba wax ak mbokkam yi ba nga xam ne pare na, nga yónnee ñu takk la, nga dem sëyi.
Bu ko tàggu sax ne yaa ngi sëy, dégg nga?
Ma bañ ko tàggu.
Waaw, bu ko tàggu ndax dafa jàpp. Xam nga jàpp bi mu jàpp moo tax du lay mën a woo téléphone parce que mu ngi ci boppam. Yow it da nga nekk sa bopp rek moo tax tàgguwoo ko. Dóor fayu. Bu fekkoon góor gu la jox gëdd bi nga moom, relation à distance, boo wootewul suba mën nga woote bëccëg wala ngoon wala guddi, mais du woote du joxe. Changé ba nga xam ko, nga muñal ko benn weer ba 12 weer mu changé, loolu du changement, loolu jikko bu soppeeku la. Comme nag moom addunaam, yow jigéen nga, tardé nga 4 ans ci sa àddina, 4 ans nga ko jox, 4 at. Ah, dafa normal nag nga dem xool keneen. Boo xamee ni nga dem sëy, bu la woowee nga ne ko fan yi da nga jàppoon moo tax mënuma la woon, sëy na, après jeex na. Nit mënul occuper 24 heures ba du la woo, surtout koo xam ne daf la bëgg nga bëgg ko, mu bàyyi la ginnaaw nga nekk bitim réew, moom mu nekk bitim réew, mu toog du la woo. Changement bi dem un an nga ne changé la, loolu jikko bu mu nëbboon la wan la ko, talatut la bébé. Yow nag boo ñàkkee fayda def ko priorité wala jàpp ne sa àdduna dafa war a entouré entre moom sa àdduna, da ngay wàcc suma life bi dem ba beneen yoon. Mais lu ma lay digal daal, ñi lay doxaan seet ci ko pare ku mën bam leer la ne pare na, boo ko yóbbu sa famille rek day daganal. Te sa yaay nag boo ko nëbbee koy wax sa famille, bu leen nëbbu na leen ah man de ki ma leen indiloon li ngeen ma yaree moo tax ba indi ko ci kër gi, xaw ma taxawal, waaye gis naa soppeeku ci moom, muñ naa ko at, maa ngi leen di xamal ne bàyyi naa ko, am naa keneen. C'est simple, mais c'est pas da nga yóbbu far sa kër rek forcément moo la war a takk. Pression sociale yooyu bu leen ko nangu. Soo nekkoon jigéen bu bon, da ngay dem këram di ko fekk di def ak moom lu bon wala ngeen di taxawaalu ci mbedd. Déedéet, daf la bëgg nga gàddu ko yóbbu ba sa kër présenté ko. Bi nga ko présenté léegi 4 at, waa kër gi xam ne ko bëggoon a takk takk na. Looy amee pression naan moom laa yóbbu woon, du ma yóbbu keneen. Eh sëyoo, da nga nekk xale ñu di la doxaan, ku dal sa xel yóbbul sa kër. Lii mooy dëgg.
D'accord.
Jërëjëf, bye bye.
Merci.
Yéen jigéen ñi bu leen kenn rey bés.
+221 78
Yéen a ngi may dégg. Ku ngeen am gàddu leen yóbbu seen kër, bu demee keneen ñëw. Luy loolu? Allo?
Allo, Cheikh Ahmed.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Bu baax a baax.
Man dama amoon problème ci sama néegu sëy, moo tax ma bëggoon ñu waxtaan ci.
Xadijatu yàdd de ma nekk Louga, suma benn doom la, dafa lamb de ba moom lambam gi jaaxal ko. Waxuma la fa far waaye faru rab sa amu ko, maanaam cat sa jàpp ko moom ngir lamb. Nga ne da nga am problème ci sa biir néegu sëy, waaw.
Sama jëkkër dafa mënul ba pare bari histoire.
Nga ne sa jëkkër dafa lan?
Sama jëkkër dafa mënul ba pare bari histoire.
Lan la mënut?
Mënul ci néeg bi, mënuma yore, pare mooy loolu.
Maanaam da nga am jëkkër joo xam ne mënut lal ba amut xaalis bu mu la jox.
Waaw, ba pare mayuma jàmm.
Waaw, léegi bi mu la defee loolu yëpp ngay jeeg di ko dund, yow loo def pour sa bopp yow?
Man xaw ma sax, parce que ñun ñaar dañu nekk, def nañ un an, def nañ 2 ans man ak moom ba am benn doom, mais mooy loolu daal, mënuma satisfaire ci dara. Bànneexu sëy yu may dégg rek dama koy dégg, foogu ma ne sax am na.
Mënul ma satisfaire ci dara. Ok, léegi yow loo ci def yow bi nga xamee ne amul njëriñ ci biir, amul njëriñ ci biti, te yow yaay jeeg bi, yaay sëy, yow loo def yow?
Mënuma ci def dara, xaw ma sax nan laay def, loolu moo tax ma woo la.
Man tam xawma lu ma la war a wax de. Wàccal suma live. Allo? Wàcc suma live. Allo?
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo papa.
Munuma laa dégg, sa biir bi dafa bari. Allo? Su ma la bloqué di nga jàll keneen ñëw.
+34.
Allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi, gëj naa laa dégg de.
Yaa gëj a woote.
Man kay maa ngi woote rek, mooy borom ñetti fan yi rek ma la sonaloon fan yee. Namm naa la, yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Dama amoon benn problème bu ma lay wax. Comme ça daam ku may génnal. Après moom damay wax, suñu waxee rek mu naan mu bëgg ma koy maccal. Après mu naan ma dama koy teg ci bunt bi, ma ne ko dee man duma def lool, loolu wóoru. Ñu bari lool moo leen rool ba tax ñu jële ci ëmb mu ma koy forcer rek te man bëgguma ko. Waa léegi nag moom damay wax naan ay dakay teg ci bunt bi, dama lay lii, duma la gaañ, mettiwul, affaire yooyu. Waa après mu bëgg ma naan dama koy maccal. Waa léegi loo ma ciy conseil?
Dara.
Waaw, bu ma rusloo nag, wax ma rek Yàlla tax.
Xaw ma lu ma lay conseil, xaw ma lu ma lay conseil.
Ah, noonu nga ko gisee.
Waaw.
Xanaa nekkuloo fi askan wi nag ñuy jël seen connexion di la laaj seen xalaat.
Madame, aw ma lu ma la tontu.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Yàlla gudd fan ko.
Et namm naa la nag, suma xarit bi, nga ñëwaat beneen yoon, dégg nga? Allo?
Allô?
Oui.
L'influenceur du peuple.
Dëgg la.
Yaa mën.
Dëgg la.
Ma desal tuuti nag, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci, kontaan naa, dégg nga.
Wàccal ci suuf nga naan ma modeste, yaa ma wax ma modeste. Yéen, xale bi fi jógee nii, xam ngeen nu muy def? Day toog créer ay histoire am, jël ñaari téléphone am di capturer, di dencal boppam, di ñu foye. Nit ñi kafuñ. Espagne la nekk, am jot. Keroog dafa ñëw ñaari far nangam ba mu neex ko, mu ñëwaat daf ma naan ci bunt bi laa koy teg. Ñu ne lu suñ yoon. Man dama koo xam, kii dama ko xam, moo tax ma ne ko xaw ma ci dara. Ñaari téléphone la mi bii lay duggee tiyem bii di capturer di toog. Maanaam moom ay day kaf rek, moom Yàlla topp ko dara, muumin la. Léegi nag comme moom day kaf, ñun kafuñ. Ñun ay mag yu am problème mu sëy leen, am problème mu gome, am naxar, di déglu sëñ bi ngir jàng. Moom nag bu talee ruube na ruube. Tey jëluma ruube, kaf taluma ko sax, nekkuma foofu noonu. Madame, nga ne lu la indi yow?
Allo, cheikh bi.
Oui, réew na torop.
Man maa la woowoon fan yii doon la expliqué. Allo.
Maa ngi lay déglu.
Man maa la woowoon fan yii doon la expliqué, ma ne la sama copain bi daal dafa tàmm di wax rek di ma xas.
Léegi da nga bëgg Ma da nga bëgg ma fàttale ko lan ak lan la la sa copain doon wala?
Après ma daal di da koy expliqué. Ah, danga ko fàtte wala?
Ndax dama leen laaj ndax yow da nga bëgg soo ñëwee na ma maa la woon fan yële suma copain, ma xam ne yow la lii la waxoon, loolu nga xalaat wala?
Ah, cheikh bi, yow tamit bu mu ñaaw, mu ngi ñaaw di.
Ok, léegi lan nga fi waxoon? Produit si ñaar nga ne yow am nga benn cas.
Man maa la woon ma Ne dafa
Yow sa cas moom dinaa ko régler ci ron.
Ma ne la man maa la woon, ma ne la dafa tàmm di ma xas ci sama passé ba nga naan ma kooku bëgg la.
Mooy ki la doon xas naan den la ëmbal ak lu kenn xamul.
Ci te Merci beaucoup, merci. Léegi nag dama doon laaj comme que ba ma affaire bi méttee, yow laa woo laaj la conseil. Léegi nag fan yëpp daf ma topp di ma baalu ak naan ma dafa juumoon, wax ji mu wax jàpp ko woon, dafa meroon moo tax mu wax ma ko. Léegi nag je sais pas quoi faire, ma ne xaaral ma woowal seex bi.
Léegi xaaral ba wala léegi woo nga ma après.
Dama lay laaj conseil parce que ba mu méttee yow laa laaj conseil bi si xam ne
Léegi lan nga bëgg la ci lan nga bëgg ma conseil la, madame?
Lan laa war a def? Je sais pas, instant je suis confus.
Madame.
Oui.
Da nga nobante ak góor. Mu mer tax mu tiim la di la xas ci natt bu la Yàlla teg. Gis nga doomu aadama, lépp lum la xasee ba mu meree ba mu kontaanee, mu ngi woon ci xelam. Boo mënee dund ay xaste, continuer ak moom.
Loolu.
Boo ko mënta dund, bàyyi ko mu jàngee ci ne jigéen duñ ko xas pour beneen góor, yow nga dem ci keneen.
Awma lu ma lay conseiller. Gis nga sur le plat bi sa ndékki la, da ngay lekk rek wala nga tuur, mais awma dara lu ma ci wax.
Waa Cheikh bi, tey lu xew? Keroog liggéey woo ma nii de, tey moom lu xew?
Non, nii laa ko sentiree tey.
Pourtant keroog yaa ma dalal de, ndeysaan, dama doon jooy waaye yaa ma nax sa wax ji ma sa wax ju dal ji moo tax Ma fomp samay
Loolu keroog la. Loolu keroog la, mais tey duma la dalal. Magam jëmm nga, am nga doom nga dem sëy góor ma.
Ah Cheikh bi danga ciy toog di ci fayu.
Wàccal yow, doo fi fayu tey ci suuf. Allo?
Allo.
Oui, mon bébé, na nga def yow?
Waa Cheikh bi, namm naa la nag.
Waaye maa la raw waay.
Waaye Cheikh bi, buñ la bëggee danga koy yëg de. Maa ngi dund love line lu neex.
Ay Bilaay, gëw ma loolu. Ku la bëgg yow?
Waaye looy wax ni?
Kan la?
Ah, si sa ngaari njar meew moom meew mi moom jëru ko rek def ko lu kenn xamul, da koo njar ñëpp partagé.
Xarit, ku la bëgg yow ba ngay love line?
Jëkkër jàmbur.
Am dara la man.
Waaw. Am na ku fi yéegoon.
Ñaareel yi rek laay topp.
Am na ku fi yéegoon naan bàyyi leen jëkkër jàmbur.
Ah, jëkkëri jàmbur jàmbur cala.
Ma woote ne ko Jëkkëru jàmbur jàmbur ca la. Waaw, man la.
Dama ne jëkkëri jàmbur jàmbur cala. Loolu si ñaare produit xam na ko.
Jàmbur ca la pire Deuxième dame bu leer nañ.
Dëgg la.
Dafa leer. Nañ partagé, jigéen ñi dañoo bari te dëkk bi dafa demee côté.
Dëgg la.
Waaw, kon love line rek ak Saint-Valentin bi ñu jëm nii day neex de.
Dëgg la.
+221 7.
Allo?
Oui.
Mado.
Allo?
Yow may ma tuuti. Mado, looy woote? Non, live fu ma. Looy woote yow?
Ok, dama lay rappeler, yaa ma woo.
Yaa mën a duul. Waa live bi uy leen Mado. Léegi nga ne waxal, looy woote yow?
Yow yaa ma woo vers 9 heures du matin. Chérie, da ngay laaj wala?
Yow yaa gën a xam heure bi, yaa gën a xam ne maa ngi ci live.
Barki Seydina Mohamed, fu ma live ba pare ma woo la.
Mado, kon léegi doon naa de xamoo live maa ngi def sukki ana daana. Allo madame, baal ma nga ne.
Allo sëñ bi, noo def?
Allo, maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Keroog dama woote woon ma ragal, après ma wàccaat, mais tey moom kii nga ma, dama seetaan sa benn live, nga may ma doole pour ma mën a wax.
Oh massa bu ragal. Ndeysaan.
En fait man bëgguma jàpp sama bopp, mais macha Allah et tout. Léegi dafa am benn nit, man doxaan na ma, mais musuma ko accepter. Léegi man je sais pas, nit ki boo bu la doxaan gëw ma ko, parce que man je me suis dit que kii duma def lii et tout. Ma jékki-jékki, mais man lu ma gën a dimbali mooy que dama am rab. Léegi affaire bi jàll na. Man daal bu ñu ma waree demander mariage, dinaa accepter ba si ba muy waajal yegg si, ma indi nit ki ay problème, ni ko bàyyi ma, nit ki bëgg a joxe dot ak tout, ma takkal ko pot. Léegi bi ma demee ba xam ko, ma ni damay woote téléphone daal di àkk waa ji, mais comme man je dis tout à ma maman, sama yaay ma non non non, bu def, yow jéemal nga faju rek. Mais man à l'intérieur de moi affaire bi daf ma sonal parce que àkkul nit ki. May laaj yow loo ci xalaat.
Dara.
Mais est-ce que c'est normal que nit même sax bu doon ko sax yéen génnoon ngeen wala que sax nobante ngeen, c'est pas une raison ngay def nit ki lu metti, nga àttan jël doom jàmbur di ko def yenn yi? Je me suis dit que dama ko war a ak man lu ma ko àkkul moo ma sonal nii.
Demal àkki ko.
Tu trouves?
Oui.
D'accord, inchallah.
Merci.
Merci beaucoup.
Ñëw di côté sa langue di wax ba pare kenn xamul loo nga ne dinga ma sonnal, dara laa ci xamul. Allo?
Allo.
Wàccal ak sa ñaari téléphone ci.
Ci suuf. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na nga def nag suma xarit bi?
Maa ngi fi, Séeri Miel, yaa ngi ci jàmm?
Waa ko wax lii?
Séeri Miel, man la sa taalibe bi si yow sama toos ga Jaara bu sa.
Waa Jaara Buso, ah, yow laa fi teraloon wéef ba.
Billaay yow ma boobu ba léegi ma di la woo, mun maa fexe ba jot la.
Nii de laa mel. Sali Diop ma ci New York moo may tere wuyu téléphone, dafa bon.
Waaye nag maa ngi lay sant di la gërëm, ndax nee nañ ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Dëgg la.
Keroog jële nga ma foo xamante ne si billaahi fa sore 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 sore.
Non mais yaa ngi cool.
Yaa xam li nga bëgg si xol, Yàlla la ko Yàlla defal. Ñun daal ñu Jaara bu sëy ñu ngi lay ñaanal.
Amin amin, jërëjëf.
Di la sopp, wax dëgg Yàlla sopp nañ la lool. Te la wax na sa taalibe la, ñu ngi sa ginnaaw.
Jërëjëf.
Toos nag wax naa la enregistré sama numéro bi, man sa taalibe laa.
Loolu dëgg la.
Waa baax na, maa ngi lay ñaanal li nga xam ne loo bëgg sa diggante mi rek Yàlla na ko Yàlla def.
Amin amin, ñaan gi rëy na waay.
Allo.
Madame, xaaral may ma tuuti. Yéen ñi nekk Canada, dama bëgg xoola Dabanaar naan amin. Dabanaar yow moom soo moytuwut. Gis ngeen commentaire bi ma aj nii, les produits Signar INC, Canada la nekk. Sérieusement, am na yenn saabu yoo xam ne jigéen bu ko raxasoo, kii ngeen gis nii, boo dugalee sa loxo nii, affaire yi dalay topp. Comprendre ngeen? Am na ay affaire yoo xam ne boo ko defee da ngay gën a kii jigéen kii. Mais épice pour yàpp, pour ginaar, pour jën, pour vegetable, kii compte bi abonné leen foofu, laaj ko Canada la nekk. Les produits Signar. Canada la nekk. Mu ngi noonu compte boobu. Fatou Kiné bu wàccee ajaatal ma ko, nit ñi gis ko, les produits Signar. Madame, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui, ça va sëriñ bi, naka mo?
Maa ngi nii, maa ngi ko.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Waaw sëñ bi, yow tamit ma lay woo nga may coupé, man si taalibe yi laa bokk papa, yow tamit.
Non, kon da nga amoon ñaari téléphone.
Waaw, mais tamit.
Mais tamit nag boo ma indilee bruit, boo ma indilee bruit da ngay wàcc de.
Yàlla baax na Déedéet, yaay sama sëriñ. Luy loolu?
Bugguma bruit, dama am feebari bopp.
D'accord, wuy ma.
Woo ma, ma wuyu la.
Man dama am benn cas boo xam ne.
Te nga ko yóbbu ci kaakat yi.
Dafa am benn waay bu ma nekk. Non non papa, wuyu ma rek sëñ bi nag.
Da nga am problème bëgg solution, mais bu dee kaala yóbbu ko ci kaakat yi.
Non non, problème laa am, problème.
Massa bébé.
Waxuma ay kaale.
Massa Massa, waa ñëwal ñu indi ci solution.
Waaw. Waaw, man dama am benn copain bu may nekkal.
Waaw.
Léegi mu bëgg, nee na daf maa bëgg a takk. Waaye xam nga problème bi mooy lan, waa ji jantal na, baax na, mais daal le problème mooy que ne dafa xaw a nay daal. Waaw, man daal barki Sëriñ Babacar Sy sëñ bi, waa ji man nayam dara moo ma yéem man, te sëy nag du ca ngoro ba. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw laaj sama sëriñ bi. Man daal lii laa
Nay dafa bokk ci nay nay dafa bokk ci jikko ñooñ safara. Jëkkër buy dem safara jartaam yonentu moo ko wax.
Nay na moom. Présentable na, correct na tamit, jaamu gën a xam baax na.
Est-ce que yor na?
Waaye daal lenn mooy cat.
Est-ce que yor na?
Waaw, ah mais man daal fekkee yow ñàkkul de, mais.
Non non non, est-ce que yor na?
Parce que nit ki bu fekkee
Madame, est-ce que xam nga ne yor na? Lii mooy question bi.
Mais ñàkkul papa.
Xam nga lu muy liggéey moom? Xam nga lu muy liggéey?
Xam naa lu muy liggéey.
La muy liggéey am na xaalis?
Ah, ça va de, moom mi ngi ci faj soxla.
Ok. Am na am na am na am na am na am na këru boppam.
Mais nit ki même bu mais man Waaw.
Am na oto boppam.
Waaw.
Mi ngi xeeñ parfum yu neex.
Luy loolu dafa correct lu neex.
Mi ngi sañse lu baax.
Waaye yow papa, luy loolu yow?
Ok, am na ñoo xam ne duñ may gel xaalis, mais kuñ takk yor la. Léegi ma laaj la, nan la def ak famille, moo yor famille, moo leen di dimbale wala?
Si je sais, dëgg la.
Billahi papa moo yor fameem tout ça, mais daal man.
Kooku nayul. Dafa am Non, kaay, dafa am principe. Gis nga góor gu nay du am këru boppam, du dimbale famem, du xeeñ parfum bu neex, du sañse. Nay baaxul. Nit bu nayee ci boppam lay njëkk a nay. Ku nayul ci boppam nayul. Gis nga nit tabe dëgg yaa ngi koy xamee ci nit ki la muy def ci boppam. Comme nag nii nga wax nii la mel, nayul, dafa am principe. Principe am mooy du liggéey alalam di ko jox gel bu mu takkul. Waxtaan na ak moom ci sëy ba xam esprit ci sëy, bu la doyee nga dem sëy, mais pas mayut la rek, ça ne veut pas dire que dafa nay. Góor mën na di la may te dafa nay, dafa soxla sa diggante tànk yi. Bàyyil sa xel bu baax balaa ngay foog ne dafa nay. Ku nay du dimbale mbokkam.
Dëgg la, déedéet, moom wax dëgg Yàlla mooy taw, moo yor këram, mais daal
Ku nay du sañsel boppam di laal bu baax, am këram, am otoom, nga ne dafa nay. Ñi nay dëgg dañuy dugg kalandoo te yor njëgu oto.
Ah man Waa, mais sëñ bi, yow nit ki nga nekk ak moom, nga ne yow dangaa bëgg sëy ak moom.
Waaw.
Yow xanaa yow yenn gestes yi sax xanaa di nga ko def.
Non, mais ci kaw daf non Non, ci kaw daf koy neex, ah, daf koy neex mu def ko, c'est pas forcé.
Avec ça nga bëgg nga ne da nga bëgg a yónnee.
Fu ñu bind ne ku am gel da nga koy teral.
Waa, mais yow ba yow nee nañ lu sëy neex ci sëy ba lu xawma lu olof di wax neex ci sëy néew na sa ngorom kenn fay.
Yow yaa yaa ngi koy jox sa bopp.
Luy loolu.
Non, damay laajte ndax yaa ngi koy jox sa bopp.
Joxaguma ko de.
Waa léegi yow nga téye sa lëf, nga ne moom na joxe xaalisam.
Sëñ bi daal ba lii ma jaaxal wax dëgg Yàlla moom.
Non, Loolu bu la jaaxalee da nga war a màndu ne nan laay amee farta joxuma ko suma bopp. Xam nga c'est pas normal parce que sa loolu yaa ko moom. Mais yow nag nga ne xaalisam moom na la ko jox, c'est normal parce que da ngeen nekk ci far gelantu. Déedéet, amul fu ñu bind ne ku am gel da nga ko war a teral, munul nekk. Bu fekkee ne nag yow sa diggante Yàlla leer na la ne yaa ngi tëdd, mu ngi lay tëddee, bu la joxul dala yab, parce que koo jëli bajoom war koo teral. Waaye da nga képp sa sër bi, moom na téye poosam, ngeen waxtaan ci dëgg ak principe, nga xam ne mën na laa yor, ngeen waxtaan ci xaalis ak rek gelam rek. Nga Nekkuloo ci benn règle, ma nekkuloo ci benn loi pour mu jox la xaalis, keppal mu téye.
Luy loolu. D'accord.
Te bu dee yaa ngi tëdd te joxul la moom dalaa yab.
Conseil bi daal laa doon. Non, joxuma, tëdduma.
Waa léegi tëddoo nag nga bëgg mu joxe xaalisam nag, xarit. Ñun suñ xaalis yi suñ boppi koy leen ko takk de, buñ soosul duñ joxe. Mais dalaa bëgg jabar.
Ah D'accord, man daal wax dëgg Yàlla si dama bëgg jabar.
Da seetal jikkoom. Waaw, moom yow jëkkër nga bëgg, du xaalis nga bëgg, non, jëkkër nga bëgg. Qualité yi mooy yor na famem, yor na boppam, mu ngi liggéey, moom moom këram, moom moom otom, dana sañ sa, xam na boppam, respecté na boppam. Loo bëggati? Bàyyi ko mu yónnee teral la, mu takk la. Na muy def mbokkam mi rek la lay def. Ku fonkul mbokkam mi mënta fonk jigéen. Ku fonkul boppam, bëggul boppam, mënu laa bëgg. Nit sa bopp ngay bëgg première, door a bëgg jigéen. Su la takkee dina la yor, nekkal nandite.
Dëgg la.
Léegi nag gaawalal takk gi nag, su ko defee nag ñu ñëw nag bàkkal la sëñ Babacar Sy Bakar rek daramaan aram loo kumba caam bugguma pend xar Yàlla bopp coor.
Barke Sëriñ Babacar Si ni loolu.
E lii de am yaa Wàccal tuuti képp ba pare bëgguma lay jox xaalis.
Kabaade.
Da ngeen fa ne góor ñi dañoo dof, lu ñuy liggéey gaañ du pour jox leen ko de. Allo?
Allo.
Oui.
Seex bi ku la toog.
Ablaye Firi Péri, na nga réglé balaa ñu lay mité. Saa ñu la mité nga bind ma message régleel.
Allo.
Oui bébé, noo def?
Seex bi, tey ku la tooñ?
Kenn tooñu ma.
Ah, tey moom ni ñu dikkee nii moom dara neexuñu si.
Pourtant maa ngi sourire ah.
Ah, wàññil tuuti nag yow tamit, yow ñun yow lañ bëgg, yow rek lañuy topp, yaa ñi bégal di.
D'accord.
Wàññil dose bi nag, yaay suñu xarit.
Dëgg la.
I love you.
I love you too. Wàccal ci suuf te boo insister ma bloqué.
+221 77.
Yéen ñi amee ñaari téléphone di ma woo, ku ci bu ne allo doo fi wax. Fay leen benn téléphone bi, woo ma ci benn bi. Ñàkk ngeen teggin torop. Allo?
Allo, oui. Nante, ça va?
Bien, et toi?
Maa ngi ci jàmm, dama amoon ay problème.
Massa, luy sa problème?
Man daa am ku ma nekkal, ku ma xamanteel ci benn application bu ñuy wax Badoo. Mais buñ nekkee léegi mu mat 7 mois. Mais man avant 7 mois yooyu noonu yëpp,
6 mois yi ñu jotoon njëkk a nekk yëpp, dama ko dañoo nekkoon ci jàmm genre yooyu noonu. Parce que man maa nekk nit ko
Bi ngeen nekkee ci application bi ba tey, yéen a ngi mës ngeen gisante wala gisante wu leen?
Gisante nañ kay plusieurs fois, xaw ma quatre, cinq à six fois daal.
Application bi fu mu nekk? Sénégal?
Waaw, Badoo la tudd, Badoo.
Oh, foofu da ngeen di gisante yéen neen góor ñi ak jigéen ñi?
Waa application bi da ngeen di waxtaan, da ngeen comme genre Instagram la rek.
Après da ngeen di da ngeen di mosalante?
Bu ngeen kiiwee. Non, ko boo bëggee relation bu sérieux, après ngeen échanger te numéro. Ngeen jaar PV après ngeen
Ok, bu ngeen bëggee mosante tam ngeen dem mosante, yooyu yëpp am na fa?
Waaw, am na lépp, mais am na ñoo xam ne man relation sérieux moom ma fa yóbbu woon.
Ok, léegi
Léegi par la suite man maa nekk nit koo xam ba ma nekkee xale ba léegi du ma génn, du ma dem fenn, dañ ma yàgg tëj. Léegi nag mais moom bu mu ñëwee daf ma commencé di génne genre yooyu nu ma yóbbu fu ne. Musuma xam parc Hann man bu ma nekkee xale ba léegi, te maa ngi am 23 ans. Fu nekk man fu bari xaw ma fa, mais moom moo fa xamal. Mais par la suite su ma gisante ak moom aussi daf may naan danga droog sama jabar yooyu noonu. Ñu nekk ci lu sérieux daal, mais au fur et à mesure ñuy dem, ma koy ñel yéen ñi mu commencé di wax. Après ñuy dem di dem di dem ba léegi nii nag moom dañoo xuloo, mais moom chaque ñu woon, mais man maa dem ba gisatuma sama bopp ci relation, genre xaw ma daf ma respecté tul, xaw ma daf ma bëggul, xaw ma. Bu ma waxee nañ bàyyante bu ba léegi nanguwu ko, dana du dem, te moom bëggul wax, genre bëggul wax waxu projet, waxu dara. Man loolu moo ma jaaxal, te man depuis le début dañoo nekkoon ci jàmm, mu muy génne di ma won ànduwaay yu ma musul xam. Yóbbu ma ay
Maanaam ci léegi après bi loolu yëpp xewee, nga ne lan mooy problème bi?
Bi loolu yëpp xewee léegi par la suite dafa jékki saay rek changé. Bala man tamit ma ne ko suñu relation bi na fi yam, mu ne loolu sama décision la, moom bàyyiwuma, mais ba def jabar loolu moo tax su wàccee 19 heures ba muy dugg ci këram la may woo. Après du ma gëj a woo ba ci lendemain bi bu xëyee liggéey lañuy message, te bu génnee di liggéey la may woo, mais su xasee dugg ci këram du ma woo. Loolu jaaxal ma, ma ne ko xanaa tu es monogame? Mu ne ma non, non, je suis polygame. Ma ne ko d'accord. Xëy su ma soloo sax di ànd ak moom, mu ne ma danga ndiroo sama jabar, seen teint yi da ngeen di ndiroo teint, genre yooyu noonu daal. Lu ñu wax rek mu ne sama jabar, sama jabar.
Léegi yow da nga koo bàyyi, Bëggut laa bàyyi wala lan?
Waaw, loolu la, man dama ko bàyyi parce que dama ne comme nii la gënul si man, man duma bàyyi.
Ok, léegi bi nga ko bàyyee?
Waaw, loolu laa dama ko bàyyi, mais moom chaque démb daf ma envoyé message ne ma tu me manques. Man ko j'ai pas envie de parler avec toi. Place mu teewu ko, mais day jékki saay woo ma ne ma même su ma bàyyi man bàyyi ma nañ nekk ay xarit. Genre wax wax yooyu daal.
Léegi léegi yow lan mooy sa problème? Lan nga bëgg ma conseil la léegi?
Damaa xamul est-ce que moom ni mu fekk mu may toppaat nii nii nii, est-ce que c'est normal ma dem génnaat moom wala sama décision baax na.
Yow ñaata at nga am yow? Ñaata at nga am?
J'ai 23 ans.
Da ngay jàng wala da ngay liggéey wala defoo ci benn?
Damay liggéey kay.
Lan ngay liggéey?
Dama nekk di def formation en ingénieur génie civil, mais aussi dama nekk di coiffeuse.
Ok madame, lan ngay liggéey?
Coiffeuse laa nekk def, salon de beauté.
Xam nga ne sa salaire matut 100 000.
Dama nekk defal formation en même temps espace de beauté bu may liggéey.
Madame, xam nga ne sa salaire matut 100 000, loolu laa wax. Xam nga ne sa salaire matut 100 000.
Non, non.
Très bien. Sa priorité war na nekk leneen lu mooy góor goo dajal application moo ma yóbbu parc an moo ma nangam. Gis nga da ngay dul li ngay wax du dëgg. Góor gi dalaa miinal boppam, nga bëgg ko, nga woo ko ci lu sérieux, bëggul lu sérieux. Bàyyi gi nga ko bàyyi, c'est pour ton santé mentale, sa santé psychologie, mais yow xam nga ne moom nga bëgg, moo tax nga ñëw fi dama ko bàyyi, mais seet ni muy kii di gis nga. 23.
Mais dama ñëw pour nga conseiller parce que le fait que mu may topp nii xaw ma lan la te man
Léegi mën nga noppi wala mënoo noppi? Man ma noppi.
Xel baa ngi lay dégg.
Continuel sa jàng bi.
Maa ngi lay dégg.
Nga dem ci coiffeuse bi nga ne nga jéem koo mën. Kii du sa priorité. Gis nga boo ko moytu na yóbbu na la pàkkaan, da ngay mujj doon golom wala xajam. Bul doon golom bu muy yéeg ak a wàcc, bul doon xajam bu koy topp. Doonal jigéen 23 ans, sa àddunaa ngi door a door. Yaa ngi def formation ci génie civil, yaa ngi ci salon bi, toppatool sa bopp te muñ ko, lii day jàll. Parc an ba mujj nag damay mujj sa kii boobu doon parc anam. Mu def la golo di yéeg ak a wàcc. Demal nga doxi sa soxla. Def nga meilleure décision. Ak yow loo doon uti ci application bi, xale bi le. Gis nga application dara nekku ci. Mais société bu ne ak réalité am. Société sénégalais amul jigéen bu fa war a mën a nekk am ay waajur, am xarit ak mbokk di dem application di wuti góor. Tolla goo fa ci say aas, yow doom lan ngay wuti ci góor bay dugg ci application? Yow jeeg ji nga xam ne 30 ans ba 35 wàccal te noppi déglu ma ci suuf.
Mais application boobu dara nekku ci.
Yow xale yi am 35 ans sax ñu ngi kepp toog. Xale bu em ni yow 23 ans nga naan dem naa ci application yeeg dem naa ci nanga, wàccal ci suuf. Fi nekk sax di def biir bi di ma sonn.
Allo.
Madame, may ma tuuti, xaaral.
Dafa mu
23 ans ngay dem application di wuti góor. Ah, xanaa ñi am 40 ans sax ñu ngi toog ya di téye seen dignité. Sénégal dafa soxlaa gom fu jigéen bu am 23 ans di demee di wuti góor. Yow loo bëgg? Tëddante nga bëgg wala sëy? Bu dee sëy jotagoo sëy, teel ngaa saf sëy torop. Mu ñëw naan ma loo may conseil. Li ma lay conseil mooy nga defi sa salon boobu ba mu baax, sa génie civil bi nga toppatoo ko. Lii laa lay conseil. Te jéem a fexe taxawal sa àdduna. Fii ba 25 ans, 2 at nga mën dara, góor góot fondeloo mu arawloo waa koñ baak waa kër ga. Toog fi naan ay loo may conseil ci suuf. Madame, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Da nga takk ay casque wala sa téléphone bee bon rek?
Xaaral ma dindi, damaa takkoon AirPod, xaaral ma dindi ko.
Li kay Bluetooth pot la waaye du AirPod.
Allo, yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Sëñ bi, dafa am lu ma doon laajte.
Lan la?
Benn conseil laa bëggoon. Dafa am koo xam ne maak moom dañ doon génn. Ba maak moom am nañ doom, doom ji léegi sax mag la.
Ñaata at la am?
Léegi bu ñu nekk, doom bi léegi moo ngi ci 12 ans. Léegi bu ñuy génn avant ñoo am doom, sama yaay dafa bañoon. Bu ñëwee ci kër gi, sama yaay da koy indi ay problème. Ñu nekk ci noonu, ma ne garaawul, ah comme bëggante nañ, nañ xeex rek, xëy na Yàlla dina dem ba yi yëpp dina jeex. Léegi ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu ba ma am doom. Ba ma amee doom tamit, sama yaay continué di ko indi problème, mais taxul mu daw ay responsabilité. Dum ko mënti indi rek day muñ. Parfois bu meree la koy tontu, mais bu dul loolu day muñ. Léegi bu ñu defee noonu, ñuy dem di dem ba ci yàgg, parfois mu woote, parfois du woote, parfois nga wax ko xale bi lii, parfois mu yónnee la, parfois mu ne la du la yónnee. Bu ñu waxoon affaire mariage ba teg, finalement mu dem takk beneen jabar, mais bu muy takk beneen jabar waxuma ko, daf ma ko nëbb. Saa yi ma ko waxee du nangu, saa yi ma ko waxee du nangu, ba mu janteel bi ci la may door a nangul ne takk na jabar, mais musul nangu wax ma takk na jabar. Takk na jabar 3 ans après ci laa koy door a yëg.
Ci biir 3 ans yooyu yéen a ngi doon génn di def lépp, muy weddi.
Léegi bu ma ko yëgee Mais ñoo ngi nekk, mais mosuma nangul, mais duñu wax téléphone chaque jour.
Madame, dégg nga dégg nga Dégg nga question bi, baal ma tontu ko. Dama ne ndax ci biir temps boobu muy weddi yéen a ngi nekk, oui ou non?
Ñoo ngi nekk mais sequñu dara.
D'accord.
Dañuy wax téléphone, xale bi bu amee lu mu soxla ma woo ko wax ko ko. Bu yoree xaalis yónnee ko, parfois du ko yónnee. Mais da ngay wax ak moom mu ne la man takk naa jabar parce que dafa am lu tax ma takk ko, mais bu ñu waxee dëgg yow laa gën a bëgg ko sama jabar bu ma takk. Mais ba parfois dañuy nekk ci jàmm, parfois danga naan kii kon dëgg la man rek la bëgg, mais parfois doo comprendre. Ma ne naa woote laajte ba xam.
Loo bëgg a laajte léegi yow, lan mooy sa question dëgg-dëgg?
Sama question mooy est-ce que Mënuma xam ne bëgg na ma wala bëgguma. Le fait que mu takk jabar di ma ko nëbb ba à la fin ci lay door a avoué. Ma laaj ko, mu ne ma takk naa ko, mais dafa am lu tax ma takk ko, mais yow laa gën a bëgg ko moom.
Sa taati la gën a miin ci kële, sa taati la namm, mais bëggu la. Ndax biñ la biiralee, bul fàtte ne yow danga ne sa yaay dafa bañ, nga ne di nga xeex ngir mbëggeel gi nga bëgg góor gi ba xeex ak sa yaay, am doom ci jàmm, mu jël responsabilité, mu bala dem takki beneen jabar di la duul 3 at. Góor gu mën a toog ak yow ci fen, kooku mbëggeel des na fa. Ki la bëgg mbëggeel gu sincère te dëggu mënu la fen, rawatina fen 3 at. Xanaa kay taati la nam, dafa nam neex-neex yi nga koy jox, peut-être jabar ji mënu ko koo jox, mu lay manipuler, dafay duul. Waaye moom moo tànn ko ko neex, takk ko, nëbb ko ba di la ko xañ, téye la ci téléphone bi. Bi laal jotee yow la laal, bi ëmb jotee yaa ëmb, takk jot mu romb la, takk sa morom. Lii saaga ndey sax ko gën a yomb. Maanaam kii dalaa wan ne valoriser wu la comme jigéen bu mu war a takk, mais nag bëgg na sa bajo. Lii la la wana, saaga la. Donc yow nag mbéju kanam la, yaa koy fajal sa bopp. Yow yaay xool loo ci def, yow la, lépp yow la. Bi génn jotee yow la génnal, bi tëdd jotee yow la tëddee. Nga biiral ko, am doom, sa yaay bañ, nga xeex ak sa yaay ngir mbëggeel gi nga ko bëgg, takk jot mu romb la, takk sa morom, 3 at di la duul. Mu pare na la dafa am nangam ak nangam. Léegi yow seetal rek, da ngay dem wala da ngay am dignité téye sa bopp. Man de bu tëdd jotee nga tëddee ma, takk jot nga romb ma dem. Non, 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 pare naa ci yow. Doom la ñuy sekk de, may ndeyam ngay bàyyam. Yaay seet nag.
Mais loolu la sax, mais maa moom sax duñu wax téléphone bu bari. Parfois lay benn affaire am mu woo la, mais bu xasee dugg ci biir këram.
Madame, madame, bàyyil sa xel mi ngay fooyee. Di nga ko woo, doo ko woo, bu la jaaxalutoon doo ñëw di ma laaj. Bu mbëggeel jeexoon si yow doo ñëw di ma laaj, da ngay avancer dem. Yaa ngi taq ripp ci biir. Bàyyil sa xel mi ngay fooyee. Dama la ne lii mooy sa situation actuelle, seetal lu la ci neex nga def ko. Boo bëggee demal nga waye di.
Ok, merci.
Boo bëggee xamal sa bopp, xam ne doom ngeen seq, nga seet beneen góor. Ki la valoriser bu ñëwee du la juger, du la compter, dalay takk nga sëy te Yàlla tax.
Inchallah, merci beaucoup.
Ah, nga bëgg ma wax naan du ma woo ak dina ma woo. Kii bu la woowee, bu la woowee it yaa nga ca biir. Ki jaaxlee tax nga yéeg fi. Bu fekkoon dëgg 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 ñorut la, doo fi ñëw di ma laaj lan laa ci xalaat. Donc arrêtel te xam sa bopp. Jigéen góor goo xam ne bi tëdd jotee yow la tëddee, takk jot mu takk sa morom, loolu yabaate la. Dinaa fi nekk di laajte idée ay naan nii nag nii nii. Góor kum takk moom la bëgg. Fi kenn forcé tu fi kenn, dañuy takk ku leen neex ba pare duul la. Naan la den ma ko may ak den ma koo forcé, dañuy fen. Yabaate. Allo.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Sama sëriñ bi. Naka guddi gi?
Sant.
Yow rek laay topp jamono ji.
Jërëjëf.
Conseil yi may tox yëpp maa ngi koy gis.
Jërëjëf.
Kontaan loolu, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Nga baax ci société bi.
Jërëjëf.
Dëgg neex Yàlla. Man nag daam benn homme marié bu ma nekkal. Yàgg nañ nag, mais yàgg naa xam ne bëgg na ma.
Ñaata temps ngeen
Non, non, maanaam man femme divorcée la, mais yàggoon na ma bëgg. Mais dama nekkoon ci sëy bi moo taxoon.
Ñaata temps ngeen def?
Ma xool, mat na 7 ans.
D'accord. Balaa ngay sëy la la bëggoon?
Mais génnuñu waa.
Nekkoon ngeen boobu wala nekku leen?
Bi ma divorce Boobu nekkuñu.
Ok. Bi nga nekkee Bi nga nekkee ci sa biir néegi sëy, yéen a ngi daan jokkoo téléphone wala jokkoowu leen?
Daf ma bëggoon, mais daf ma ko ragaloon a wax. Waa, dama daan message rek, mais message yu comme yaa ngi ci jàmm ak yooyu, ana xale yeeg yooyu. Yooyu daal la doon wax.
Ok, nga tas ba pare ci ngeen door a génn.
Waa, mu xam ne tas naa.
Seen relation am na lu des wala lépp ngeen di def?
Après mu ñëw. Non, defaguñ dara nag, mais dimanche laa war a gisanteeg moom.
Ok, si sa xel mi psychologiquement da nga préparé ne dimanche incha Allah day lekk ci ceeb bi.
Ceeb bi nag moom laay xalaat, sëñ bi, te homme marié yi damay dégg ku ñam doo takk, te man yaay sama sëriñ.
Non. Ok.
Say conseil laay déglu.
Ok, suma question mooy.
Loo may conseiller foofu?
Non, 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 suma question mooy psychologiquement yow rendez-vous bii ngay am, sa cawarta yaram, sa ay émotion, da nga yàkkamti jox ko ceeb bi mu lekk, oui ou non?
Waa. Waa. Non, ceeb bi moom bugguma koo jox.
Ok, mais xam nga ne di nga ko ko jox, yaa ngi am envie jox ko ko.
Yow, non, non, awma envie bi.
Ok, seen waxtaan dem na ci wàllum lekk ceeb.
Mës ngeen ko waxtaanee?
Waa, da koy wax nag, waa, da koy wax, mais sans def moom forcé wu kenn.
Non, pas moom da koy wax. Non, pas moom da koy wax. Yow laa ne ndax seen waxtaan yegg na ci mbirum ceeb?
Waa, egg na fa moom.
D'accord. Est-ce que xam nga ne jigéen bu xamee sëy tas, saa yu confortable ak góor bay waxtaanee mbirum lekk ceeb, balaa ñuy gisee yaramam bi rek moo des, waaye xel meeg xol bi yëpp jox na ko ceeb bi. Nangu nga loolu?
Waa, nangu naa loolu.
Kon xam nga ne yow sa yaram bi rek moom moo ko dese, mais sa xel nangu na ko, sa psychologie nangu na ko, dugalaat na la ci envie bi, te yaa ngi sawar, excité pour gis ko dimanche. Te yow bu fen amul, nit ak nit fii kenn du juge, ay nante la. Man xam naa li ma lay wax. Est-ce que xam nga ne boo yegg ceeb bi da koy dóor nice te danga ko koy jox?
Non, man Loolu nga yaakaar, waaye sëñ bi, man am naa maîtrise de.
Ok.
Ah.
Ma ne d'accord.
Waa léegi yow loo may conseillé? Man ci yow laay roy kii di say conseil laay déglu di.
D'accord.
Yow sa taalibe yi laa bokk, ma téye ko wala yow loo kii loo xalaat? Conseillé ma daal.
Ok, su fekkee ne li nga wax dëgg la, ne am nga maîtrise, mën nga dem.
Waa, baax na. Yow li la gënal mooy ma téye ko.
Mais boo demee Mais boo demee, bu ko jox ceeb bi.
Bu ma ko jox.
Mais na nga xam ne nag maîtrise bi yaa ngi koy am bi nga nekkee yow kenn ci sa temps, ci sa espace libre. Mais espace bi bu amee gan rek moomatoo ko, mënatoo ko contrôler, parce que intensité ba nga fay fekk xamoo ko, envie ba mu lay fekk xamoo ko, waa ji mën gi mën ak aay bu mu aay ba mën la perte loo sa contrôle xamoo ko. Moo tax Yàlla waxut bu leen fóonante, bu leen raayante, daf ne bu leen ko jege. Espace confort bi nga toll ni fa nga mën a maîtriser, mais boo xasee ba dugg ci envie boobu ci environnement bi, ah, wax dëgg Yàlla nag garanté too dem am nga maîtrise.
Bu leen ko jege. Ah, waa, baax na, parce que damay dégg la plupart ñu ne homme marié looy wax ba jox ko sa bopp mooy dootu la takkati, jeex na. Wax jooju moom dama koy dégg tout le temps.
Ok. Man
Mais dama naan du ñëpp.
Waxuma homme marié, man yow laay wax. No statement is valid for everybody. Amul benn wax bu valable pour tout le monde. Man waxuma homme marié, waxuma femme divorcée, yow laa wax. Ci yow la ñuy wax. Yaa ngi mën a képp sa loolu, yaa ngi mën a téye sa bopp bu fekkee sa espace bi contrôlé nga ko.
Waaw, baax na.
Bis boo ko contrôlé tul mu am gan, moomoo ko.
Waaw, baax na. Say conseil kay laa bëggoon déglu, moo tax ma ne xaaral ma woo la balaa maa dem.
Ba tey Conseil gu ma la parce que dégluwuloo.
Ma xam.
Léegi lan laa la conseil?
Waaw, maa ngi déglu. Léegi maa ngi déglu.
Ok, dama ne sëy nga ba tas, moom sëy na ba tas.
Non, moom tasul de, am na jabar.
Moom am na jabar, ñaareel lay ut.
Waaw.
Góor gu responsable buy ut ñaareel dafa am fu muy jaar.
Waaw.
Na respecté jabaram bi mu bàyyi kër ga, waaye respecté la yow ak sa njaboot gi, parce que da nga am doom. Waxtaan rek jarul mu invité la espace boo xam ne da ngeen di tëju. Bés boo paree pour dem, xam nga ne waxtaan yóbbuwut la. Moom mi lay invité, waxtaan indiwul la, ndax yéen a ngi waxtaan ci téléphone bi. Da ngeen waxtaan ba seen xel dal, ba mbëggeel commencé ñëw, ba leneen ak leneen dugg. Foofu nga jaaree pour seeti ko dimanche. Yaa gën a xam ne boo demee da ngay tëdd. Su fen génnee ñu waxante dëgg, yow xam nga ne da ngay tëdd. Waxtaan yóbbuwu la. Donc awma lu ma la conseillé. Sa xel ko nangu ba nga war a dem dimanche, te yaa ngi excité pour gis ko dimanche.
Non, comme liñ dul gisante rek la.
Moom laa lay expliquer.
Xam nga moom nekku fi.
Léegi nag Léegi nag c'est simple. Na ñëw sa kër. Da nga amoon njaboot. Nga xool sa njaboot gi nan la ñuy, maanaam nan la vibes bi di demee diggante moom ak say njaboot. Mu fekk la sa kër, nga defar sa reer bu baax. Invité ko, wax ak moom. Su leneen amee, raay bopp, waxtaan, wane mbëggeel ak yërmande. Su ëppee ba ëpp, ngeen fóonante te bum la nàmp. Boo commencé tooy, di nga mën a rasu daw na ko xale yaa ngi fi lay lay bu rafet dem. Mais nga jugee sa kër, bàyyi say doom, mu bàyyi jabaram, ngeen toog espace vide. Ku la yàgga nopp 7 ans ba nga sëy ba tas, mu ngi la nopp. Madame, waxtaan rek nga ne ma ne la moo leen fa yóbbu. Ah, tamit nag ay mag lañu.
D'accord, man say conseil rek laay déglu. Sëñ bi.
Non, na ñëw sa kër, parce que bu dee jabar la bëgg, dalaa war a respecté te kilifa nga, da nga am njaboot.
Incha Allah noonu laa koy defee. Waaw.
Na ñëw sa kër.
Wax dëgg neex Yàlla, moom forcé wu ma leen. Te ay waxi nit njaay la may wax.
Non, du la musa forcé. Góor gu baax du forcé. Góor gu baax du forcé.
Waaw kay, waa, c'est ça.
Mais dalay lalal ngegenaay ba nga tëdd, fa lay dëggee sa lu bon nag.
Waa.
Bul dugg ci loolu. Na la fekk sa biir kër, na sa njaboot toog, na ñëw entre 6 heures ba 8 heures.
Amul.
Après 8 heures, jigéen Bu tas am njaboot, benn góor du ko seeti après 8 heures, ndax xale yi ngay xool.
Dëgg la.
4 heures ci ngoon ba 8 heures, góor gu duggul sa kër bu mu fa duggati. Parce que moomatoo sa bopp, te gis nga xale la muy dégg ak la muy gis moo ëpp solo ci yar ko.
Dëgg la. Dëgg la, looloo tax nanguwuma sax mu ñëw fi seet si ma.
Na ñëw sa kanami doom yi. Nga présenté ko sa doom yi balaa moo ñëw, préparer sa xel doom yi. Man xam ngeen divorcé naa, bul jàpp ne xale yi xale leen de, xam neen lépp de. Dafa am ku may ñëw seet si, mais dañuy waxtaan, du suma dara.
Dëgg la.
Il faut communiquer ak say doom. Ba ñoom ñu xam lan la.
Baax na. Waaw.
Su ñëwee nga nuyu leen, xale yi nuyu, ñu toog seetaan télé, ngeen toog waxtaan, teg reer bi, ngeen lekk comme famille. Nga xool moom nan la amee considération ci xale, nga xool moom nan la yërëmee say doom. Ci boolu lekkeekaay bi mën nga cee xam jikko yu bari. Nga xool ndax dina tal xale yi, raxasu leen, def leen nangam.
Baax na.
Su fekkee boppam rek la tal, bu ko bëggut sa njaboot. Mais soo fa bàyyee ñëpp, bàyyi xale yi, sanca ba nice, toog say ween gënee gënee, xaw ma di nga sol silibam, doo sol silib. Man su may taalibe, yéen bëggu leen silib, yéen moom da ngeen koy wat noonu rek dem.
Waa Ñun dañuy tëmbal noonu rek.
Waa Tëmbal noonu dem. Xarit nag ak ni nga ci gëjee, ma ne ko ni nga gëjee kii ah.
Waaye cheikh bi moom xam na sama doom yi, sincèrement xam na sama doom yi de, daf leen bëgg moom, wax dëgg neex Yàlla, nit ku responsable la.
Yow avocat nga wala da nga ñëw pour déglu conseil?
Man responsable laa gis ci moom. Damay déglu conseil, mais comme li nga naan mu ñëw xam sa doom yeeg yooyu noonu rek la.
Wala ku la laaj
Maa ngi jéggalu sëñ bi. Sëñ bi nag tey neexoo deret de.
Moom ñëwul ci kër ga, fu mu gisee xale, fu mu leen gisee?
Waa.
Non, damay laajte fan la leen gisee.
Non, ñëwoon na fi, dafay jaaroon ñëw fi, moom gis na, xam na xale yi bu yàgg.
Fu mu leen xamee?
Xam na xale yi, maanaam moom ba sama taw bu góor amee 2 ans lañu xamante. Mu bëggoon ma boobu Maa ngi am, mu ngi ci 9 ans.
Sa taaw bu góor mu ngi ci ñaata at? Ok.
Lañu xamante, mu bëggoon ma nag, mënuma ko woon wax, ndax boo waxee mu ne ma sa caractère dafa bëri. Ci benn milieu boo xam ne laa nekkoon.
Boobu yaa ngi sëy sa taaw bi ci sëy nga ko am wala de da nga biiroon?
Waa, ci sëy laa ko am. Ma amoon problème ak jëkk papaam, ma dem ñibbi.